Actual bondinke sakin sakin rek a green o ma fonka. Hey, n ko i ye n jiibee Gambian Talent TV la baata duniyaa bee ti, my nigga. N ko i ye m maŋ a fo ko Gambia dammaa, nigga, bari duniyaa. Yo, man, ali moo bee be Gambian Talent TV le jiibee kaŋ, ali la boy lom, Mister Duniyaa Bee, atolu ye a loŋ ɲaadii loŋ, Brikama la bandiyo. Yo.
Gambian Talent mu ngi nii ñëw suma side, ñëw seet si ma. Kenn mënu si anything. Gambian Talent ñu ngi nii every time ñoom ñu taxawu ma. Kenn mënu si anything. Every day suma xewle, suma xewlewut, Gambian Talent ñëw suma side. Gaay di ma lijjanti, mel ni nu, waaye gaay di puus, mel ni ku nekk di puus truck bu yaaw.
Hi, this is Tombong Sedi, Senior Administrative Secretary for External Affairs for UDP and CEO of AMRA. I watch Gambian Talent TV. Please keep watching Gambian Talent TV.
Justice Cherno Suleiman Jallow, Chairman of the Gambia Constitutional Review Commission, and I watch Gambia.
Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Waaye naka la mooy demee fekk enente wuñ jàmm? Ku nekk bëgg a wana sa morom mel ni jën. Xam naa su desoon si yéen ni kon du nokki oxygène. Pa Ousmane, yokkal ma mic bi ndax ma mun a talk to them.
Lu tax Gambia du dem, ñu ne Sister Eva Sarr.
Ñu dem, Pa Ousmane. Pa Ousmane.
Lu tax Gambia du dem show. Every Sunday la on Gambian Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Joof and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Lu tax Gambia du dem show. Every Sunday la on Gambian Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Joof and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Déglu Gambian Talents
Ba pare ñaanal, pare ñaanal Gambia tamit, Pa Ousmane, moom lañ bokk.
Killer A Sunday, Sunday, flight mode, flight mode.
Good morning, good evening, good afternoon. Fu ñu waay di dégloo di ñu seetaane ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu.
Maa ngi leen ay bëggee, di leen dalal, di leen tatagal fii ci Lu Tax Gambia Du Dem Show ci Gambian Talents TV. Seen mbokk, seen xarit Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. La woon fa woon, ñu dellu si waat rek pour def sunu mbaax. Kuy oddoo làmmeñ su noppee rafle, te Yàlla buñ noppi, ndax suñ noppee rek gaal gi suux, te bugguñ gaal gi suux. Li ñu war mooy gàggante askan bi. Li ñu war mooy fàttali suñ boppa, fàttali askan bi. Li ñu war mooy waxtaan ak suñu boppa, waxtaan ak askan bi. Ñu ngi leen di nuyu, nuyu nuyoo buur, di leen teeru ni ñuy teeroo buur, di leen tatagal ni ñuy tatagalee buur. Naan leen Eid Mubarak, Happy Tobaski ci képp ku ñuy déglu ci jamono jii nii. Ñu ngi leen ay béggee ndeysaan bu baax a baax a baax. Di leen gërëm, di leen sant ci seen déglu bu rafet. It's been one month since I came on air to do this show. Li Yàlla dogal nag, jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. I do a lot of behind the scenes work lately. Terewut Gambian Talents a ngi continuer di dem comme niñ leen koy waxee saa su nekk. Yéen a ngi gis ay ndaw ci réewi Gambia ñu continuer di def ay programmes. Li Pa Ousmane doon def lu bari jamono jii, jébbal naa lenge yi xale yi, ay ndaw yu set loxo, macha Allah, di leen jàngal nag, di jaar ak ñoom fu bari, ñuy def li nga xam ne ñun ñu ngi ko doon def, ñuy def behind the scenes work. Sant Yàlla, yokkute la, sant Yàlla ci gim bim ñu jàppalee, gindi ñu, ñu mun a jàppale ay ndaw yoo xam ne ñu ngi jàppale réew mi, di tas xibaar, di leen wan liy xew ci suñu réew. Kon loolu sant Yàlla la. Maa ngi ciy jéggalu nag, bu gannaaw di toog di jàkkaarloog yéen saa su nekk, bés bu nekk, pour def programmes comme ni ma ko daan defee. Ma dem ba am ku ma call, ki ñuy wax Ousmane Diop, mu ne doomi Chef Jim Fama Diop la of Jokaadu, dëkk ci Kentucky, di ma laaj ne ma programme si lu xew, ñu géej koo gis, géej nañ laa gis nga ñëw live. Ma ne ko dinaa dellu si waat, ñàkk a jot la rek ci jamono ji, mu tombeek yu bari, waaye maa ngi see jéggalu. Nonetheless nag, suñ dëkk mu ngi toll foo xam ne ku ko sànni mbattu mu toj. Anti Tukulóor si, nuyu naa la. This is not a repeat, it's a live program happening right now. Képp ku bugg a participate, 678 608 3322 pour ñu nekk America, 678 608 3322. Ñu nekk Angleterre, 161 818 7077, 161 818 7077. Ñu nekk Sweden, 0855 926651, 0855 926651. Képp ku ñuy déglu di ñu seetaan, ñu ngi lay bëggee, di la dalal bu baax a baax a baax, di leen wax ne Lu Tax Gambia Du Dem Show ngeen nekk di seetaan. Ma ne li ma wax ci gannaaw rek, suñ dëkk mu ngi toll foo xam ne ku ko sànni mbattu mu toj. Li ñuy waxtaanee tey lu am solo la. Semaine yi yëpp passé nag bëggoon nañ koo waxtaanee. Lan moo xew jamono jiñ nekk? Kaaraange réew mi is at a crossroad. Ñu ngi toll foo xam ne dañ war a jóg waxtaan, dañ war a jóg liggéey, dañ war a jóg booloo nekk benn pour réew mi dem kanam. Suñ dëkk xaajaloo na, suñ dëkk jaxasoo na, suñ dëkk tar na fiñ nekk nii. Ñu seet nawet buñ nekk, ñaata months into it. Su ma toogaan Farafeñe, dégg suñ yenn meer yi foofu noonu naan okosi leen ko, samaa ye a fiŋ, a maŋ a fiŋ, a ka a ki jee le. Ne August la, weeri August, su xiinee, su xiinut dina taw. Ma ne ñu toll ci August ci 2019, taw amut, ba Supreme Islamic Council di binda imaam yu nekk ci réew mi yépp a press release, di ñaan gaay pour ñu def ñaan si seen jumaa yi pour taw mun a am. Nañ leen seetaat suñ boppa, seetaat bu baax luy xew ci réew mi. Ñu ngee dog garab yi. Climate change ak so many reasons are contributing. But suñ habit si ñun suñ bopp as human beings, liñ nekk di contribute, ma wax ko, waxaat ko, waxaat ko ay fukki yoon, ay 20 yoon, ay junne yoon ne Gambia problème bi yépp dem na ñëw na, ñun citizens yi la. Yàlla jox nañu Sir Dawda Kairaba Jawara, ñu ne déedéet. Mu indil ñu Yaya Jammeh, ñu ne déedéet. Mu indil ñu Adama Barrow. Ma ne Malaayka Jibril sax suñu ko Yàlla wàcceeloon te ñun Gambien yi wecce wuñ suñu jikko, duñ dem fenn. Man Pa Ousmane, li may def ba tax dëkk bi du dem kanam. Yow mii di déglu di seetaan, li ngay def ba tax suñu dëkk du dem kanam. Suñu njiiti aada, njiiti cosaan, njiiti diine, li ñuy def ba tax réew mi du dem kanam. Ma ne ñi nga xam ne ñoom lañ bàyyee dëkk bi, ñi bàyyee réew mi, li ñuy def ba dëkk bi du dem kanam, loolu la ñuy waxtaane. Maa ngi leen ay bëggee, képp kuy déglu di ñu seetaan. Jaay géej naay toog jàkkaarloog yéen. Tey la ñuy waxtaanee the security. Security sector reform has been going on. Bu Président Barrow toogee ba tey mu ngi waxtaanee lii, security sector reform, di ko woy si kanami nit ñi. Fi ñu demee ba EU ambassador bi ci réew mi, Attila Lajos, Binda ne security sector reform is not felt by the masses in the country. Kon ñu xam ne ñu ngi ci problème, ñu ngi ci tuuxi duna. Ma ne fuñ toogee ba ECOMIG nekk ci biir dëkk bi, 3 at ECOMIG a ngi suñ dëkka, security sector reform is not felt in the country by the citizens. Fiñ indee the anti-crime unit and the security sector reform is not felt by the citizens, something is wrong somewhere. Security sector reform is not about changing Mr. No Stress CDS Ousman Badjie, replace ko with Masanneh Kinteh, déedéet. It's not about just replacing the former police IGP and replace him with Mr. Jobe, déedéet, Mamour Jobe, déedéet. It's not about changing the police, the top officials in the police, in the army, and other security apparatus, while you leave the likes of Gorgui Mboob, who we have seen in April 10 and 11, his contribution towards torturing and killing of innocent young Gambians. According to the report, the April 10 and 11 report, his name is very well highlighted, moom Gorgui Mboob. Loolu ñooy caaxaane. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi woon ci système bi, ñu gis jonglers yi doon dew ak ñeneen ñoo xam ne ay soldaar lañ, ñoom Alaaji Martin ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne they contributed in killing innocent Gambians, poor Gambians, innocent Gambians. Ñu nekk ci système bi ba tey, yet we call it security sector reform when we have the anti-crime unit of the Gambia Police Force brutalizing and torturing Gambians still, yet we have security sector reforms. Gambia, nañ leen bàyyi caaxaan. We have a country to build, we have a nation to build, and everybody should put in our concerted efforts. We join our hands together. We put aside our selfish syndromes of meism, work together with determination, zeal, endurance, and perseverance to produce a general syndrome of wisdom. Ñu xam ne ku si nekk da nga am sa waar pour bay ci réew mi. Mana, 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 mana. Maafe, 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 maafe. Su bés amee, sa maafe mi dina jeex, nga dese padangi kese, ñankatangi kese. Kon nañ leen look at the general interest of the country. Let us all establish that general syndrome of patriotism, nationalism, love for country is very important. Ñu bari si ñun, koo wax benn ñaar, ñu ne la, ask yourself as a citizen what you can do for your country and not what your country can do for you. Giving back is what it is called. Ma ne dafa am lu bari loo xam ne dañ ko war a waxtaanee. Démba eewu nañ ñu ne dañ arrest ki nga xam ne mooy Killa Ace ak seven others in connection with what happened last month, protest bi nga xam ne xewoon na last month, which the Gambia Police Force, the anti-crime unit of the Gambia Police Force, has a big role to play in, which the government of the Gambia, which the local governments have a role to play in. Waaye dinañ waxtaanee loolu yëpp ci kanam. What is the latest on the arrest of Killa Ace and what you call him, Killa Ace ak ñeneen ñi nga xam ne arrest nañ leen, ak lan moo tax ñu arrest leen? Ci kanam ni dinañ dugal Flex Dan, one of the journalists who is a member of the team Gëm Sa Bopp, ak Aliou bi Mbuub bi Sambu. Dinañ waxtaan ak ñoom ci li tax ñu arrest Killa Ace. Yéen ñi ñuy déglu di ñu seetaan fu ci waay nekk ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, ñu ngi leen ay gërëm bu baax a baax a baax, di leen dalal, di leen tatagal ci beneen yoon fii ci Lu Tax Gambia Du Dem Show. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi niñ koy defee saa su nekk. Yéen ñi ñuy seetaan ci YouTube bi, ñu ngi leen ay béggee bu baax. Yéen ñi ñuy seetaan ci Facebook bi, ñu ngi leen ay gërëm bu baax. Di leen wax ne nag the show is live. Yéen ñi ñuy seetaan ci Facebook bi, su ngeen cliquer on the YouTube link bi nga xam ne ñu ngi koy share si foofu noonu rek, dina leen yóbbu to the secured link where you can watch us, ngeen jàkkaarloog man. That's where we having everything done professionally. Di ngeen mën a jàkkaarloo yi tamit ñi nga xam ne ñooy ñoom lañ war a interview si kanam nii ak vidéo si ñu leen a playal nag. Dinañ waxtaanee yenn affaire, dinañ leen playal i videos. Balaa moo guddi dañoo njëkk a indi interview si rek, su ko defee ñu continuer ak yéen with the videos, yeneen videos yoo xam ne dinañ leen ko wan pour gis li ñuy waxtaanee. Tey show bi dinañ ko dedicate pour waxtaan ak ki nga xam ne mooy the Minister of Interior, Minister Mballow. Dinañ waxtaan ak ki nga xam ne mooy police IGP, Mr Jobe. Dinañ waxtaan ak ki nga xam ne mooy police PRO di Lamin Njie. Ñu xam ne this is not a joke.
Gambia dañ ko war a sampate, ku si nekk si ñun da nga am responsibility. Gambian civil servants, it's about time ñu understand, it's about time ñu xàmmee, ñu ràññee, it's about time ku si nekk nga xam li la tax a jóg, li la tax a toog foofu noonu. Soo munta liggéey, nga joxe lee ngay jox keneen ku mun pour mu def. Soo parewuta liggéey, nga joxe lee ngay jox keneen ku mun mu def, ku pare mu def. Ndax liggéey lañ wax. It is very important that we make this thing happen. This is not a joke. Gambia suñ dëkk la te ñun ñëpp a ko bokka. Ñu ngi leen ay gërëm di leen sant bu baax a baax a baax ci seen déglu bu rafet ak seetaan bi rafet. Comme ni ma ko waxee, lii la ñuy continuer rek. Nuyu naa képp kuy déglu, képp kuy seetaan. Ana Sarr, nuyu naa la. Lamin Cissé, nuyu naa la bu baax a baax a baax. Képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu rek, ñu ngi lay béggee. Anti Tukulóor si, ñu ngi lay béggee. Ñi may seetaan ci YouTube bi tamit, maa ngi leen ay béggee di leen gërëm bu baax a baax a baax. Comme ni ma ko waxee rek, link biñ share noonu is the link that you can participate in. Képp koo xam ne bugga ngay participate ci show bi rek, that's the ku bugg a gis ñi nga xam ne ñooñ lañ jàkkaarloon, mun ngeen a click on that link boobu noonu nga xam ne moom laa share foofu, dina leen yóbbu to suñ YouTube channel bi where you can watch us professionally. Facebook video bi dañ ko just pinagum foofu. Maa ngi leen ay bëggee. Kon duñ def dara lu dul ñu jël a quick break. Dinañ dellu si waat rek. Suñ dellu see, ñu ànd ak yéen ci interviews yi nga xam ne moom lañ leen war a indil, jokko ñi nga xam ne ñoom la ñuy jéem a reach in the Gambia. Don't go anywhere. Is the Lu Tax Gambia.
Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Waaye naka la mooy demee fekk enente wuñ jàmm? Ku nekk bëgg a wana sa morom mel ni jën. Xam naa su desoon si yéen ni kon du nokki oxygène. Pa Ousmane, yokkal ma mic bi ndax ma mun a talk to them.
Lu tax Gambia du dem, ñu ne Sister Eva Sarr.
Ñu dem, Pa Ousmane. Pa Ousmane.
Lu Tax Gambia du Dem Show. Every Sunday la on Gambia Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Joof and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Lu Tax Gambia du Dem Show. Every Sunday la on Gambia Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Joof and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Déglu Gambian Talents Radio.
Ba pare ñaanal, pare ñaanal Gambia tamit, Pa Ousmane lañ bokk.
Killer Ace, Sunday, Sunday, flight mode, flight mode. Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Waaye naka la mooy demee fekk enente wuñ jàmm? Ku nekk bëgg a wana sa morom mel ni jën. Xam naa su desoon si yéen ni kon du nokki oxygène. Pa Ousmane, yokkal ma mic bi ndax ma mun a talk to them.
Lu tax Gambia du dem, ñu ne Sister Eva Sarr.
Ñu dem, Pa Ousmane. Pa Ousmane.
Lu Tax Gambia du Dem Show. Every Sunday la on Gambia Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Joof and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Lu Tax Gambia du Dem Show. Every Sunday la on Gambia Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Joof and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Déglu Gambian Talents
Ba pare ñaanal, pare ñaanal Gambia tamit, Pa Ousmane lañ bokk.
Waaleykum salaam, Mr Mbuub, nuyu nañ la. Yéen ñi ñuy déglu di seetaan, fu ci waay nekk ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, ñu ngi leen ay béggee di leen dalal bu baax a baax a baax ci seen déglu bu rafet ak seen seetaan bu rafet. Lu Tax Gambia du Dem Show ngeen nekk di déglu, jógee fii ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekk leen ci gannaaw microphone bi. Ni ñu leen ko waxee ci gannaaw rek, suñ country mu ngi at a crossroad this minute. Barki démba, ndax démba we woke up to the news of the arrest of the revolutionary rapper Killa Ace. Kon ñu dugal ki nga xam ne mooy Alieu Mboup rek pour waxtaan ak moom, moom mi nga xam ne is a member of the team Gom Sa Boppa, pour ñu wax ñu what is the latest. Mr Mboup, nuyu nañ la. Mr Sambu rather. Hello.
Allo.
Waaw, Alieu, nuyu naa la.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, nuyu naa la waay.
Waaw, fay naa la, Mr Diouf, na ngeen def?
Sant Yàlla bu baax a baax. Di ñu baalal nga fay li play si background bi foofu noonu so that ñu mun laa dégga.
Waaw, baax na. Waaw, baal ma, dama international dégg la. Ok. Is it okay?
Yaa ngi live on the Gambian Talents TV. Si gàttal rek nga wax ñu sa tur is Alieu B Sambou. Lan mooy sa connection with rapper Killa Ace?
Oh, Killa is an activist, like, Like myself. And then he is also a brother in faith. So bokk nañ lu bari loo xam ne we are in common. Ñun ñëpp si benn xeex bi la ñoo xeex rek, mooy dictatorship and then unlawful detain of civilians and then killing of innocent civilians. So loolu mooy suñu relationship daanaka ci gàttal.
Ok, gis nañ nga binda si gannaaw def an update ci di wax ci yëfi Killa Ace ak fiñ toll. Démba dégg nañ ne Killa Ace dañ ko arrest, moom rapper bi ak seven others. Ndax noonu la fa demee?
Waaw, noonu la fa demee, waaye the numbers are more than seven. It's almost 20 youths yoo xam ne dañ leen arrest right now.
Ok.
Waaw, ñu ngi leen separate in different cells. So ñoom fi ñu nekk, ñoom seven daanaka ñoom ñoo fa nekk.
Ñoom seven ñoo fa nekk. Killa Ace ak ñeneen ñan ñoo nekk foofu?
Waaw, moom ak rakki Ousmane Dabo bi. Moom mi nga xam ne moom lañ reyoon ci gannaaw, mooy Sierra Leone bi nga xam ne moom lañ reyoon. Moom ak rakkaam ak yeneen mbokkaam ñoo nekk foofu noonu ak yeneen supporters yoo xam ne they were part of the protest bi amoon last month. So daanaka ñooñu ñoo fa nekk, waaw.
Ok. Ci gàttal, ñu ne dañ leen jàppa in connection with protest bi, muy ñaxtu gi nga xam ne ndaw yi ñu ngi génnoon di ko def foofu ca Serekunda weer biñ génn nii. Loolu lu am la, loolu lañ leen wax?
Waaw, loolu la, loolu la.
Fan la xibaar boobu jógee ne ñoom Killa Ace jàppa bi jàppa, ñaxtu gi ñu doon ñaxtu moo tax ñu jàppa leen? Fu loolu jógee?
Waaw, xibaar bi nag man maa ngi ko jëlee si Yusuf Tello. Yusuf moom tamit activiste la comme ñun ñëpp. Moom tamit xariti Killa Ace la. Moom moo ko dugaloon to Kër Fatou, ma contact ko. So mu won ma ne dëgg la, dañ leen jàppa because moom mu fa woon dañ leen a arrest. So tey nag ñu amoon gathering pour dem fa, dem seeti leen, seet seen condition, seet ndax ñu ngi ok. Waaw, Yusuf moom ma jox information bi. Then tey biñ demee ñu confirm ne, ñu confirm, ñu dem seet leen, dem xool seen condition. So it's true, the fake news.
Oh, ok. Dinaa wax ak Yusuf si kanam. Yow bi nga demee foofu ci police bi, jàkkaarloo nga Killa Ace, gis ngeen Killa Ace si boppam?
Waaw, fekk nañ leen ci cell bi, waaw, fekk nañ leen fa.
They allowed you guys to visit? Yow ak kan ak kan a fa demoon?
Waaw, ñun ñu bari demoon nañ fa, ñu nag Gëm Sa Bopp team bi ak yeneen Gambien ñoo xam ne ay mag lañ, ay kilifa lañ, bëgguñ ñu tura lañ, ñoom xam ñoo xam ne ñoom tamit jógoon nañ di dox ay ñaxtu yoo xam ne pour su ko defee ñu mun a arranger case bi ndax ñu mun leen a bàyyi. Ñoom tam ay activiste lañ, waaye ay mag lañ ñoo xam ne ñu am ndombo tànk lañ, daanaka ay ndombo tànk lañ ci dëkk bi. Ñoo xam ne ñu fa woon, fekk nañ leen fa ak ay family members yoo xam ne tamit ñu fa woon. So buñ demee fekk nañ fa ñooñu ñëpp, te amoon nañ access pour mun a wax ak ñoom, gis seen condition ba pare laaj leen ndax amul fa benn jafe-jafe.
Oh, ok. Ban police lañ nekk ngeen ne?
Waaw, ñoom ñu ngi leen bàyyi Kairaba Police Station, maanaam traffic light bi.
Lan mooy seen fate? Xam naa ne 72 hours mooy 72 waxtu la réew mi, luwaay réew mi wax ne képp kuñ jàpp war nañ laa charge wala ñu bàyyi la. Xam naa ne loolu jeexagut because we are talking about business days here tamit partly. Friday lañ leen jàpp, fii ba lundi most likely dina am loo xam ne development la lu xew ci seen affaire. Ndax am ngeen yaakaar ne suba si lundi ji ñoom Killa Ace dinañ leen charge of something wala ñu bàyyi leen nga la grant leen bail?
Waaw, waaye am nañ yaakaar daal, parce que ñu ngi fa fekk kilifa yi ñu fa fekk, fekk nañ leen ñuy dox ay jéego yu mag. Daanaka ñoom ñoo dalal suñu xel sax, wax ñu ne jarul nit ñi di jóg, jarul tamit ñuy def dara. Ñoom ñu ngi calm situation bi, ñu ngi wax ak gars yi pour ñu make sure ne after the 72 hours ñu bàyyi leen. Ñu mun leen a grant bail, su ko defee ñu bàyyi leen. Su police bu dee continuer investigation, mun nañoo carry on. Waaye bu mu weesu 72 hours bi, so loolu moo gën a dalal suñu xel.
Ok. So yéen team Gom Sa Bopp ak ñeneen ñi, dafa am yéen jéego yu ngeen nar a jël, ndax yéen a ngi xaar di déglu rek seet fii ba lundi gi naka laa demee?
Waaw, jéego yi mooy rek comme ñu make sure ne rek ñu respect 72 hours yi. Gannaaw loolu ñu make sure ne tamit lawyer am nañ access to lawyer, because Killa Ace am na lawyer, so lawyer am dem na fa, gis na seen condition, moom tamit mu ngi work on that. So tamit fay tamit di seen tànk lañ fa doxee, kon daanaka ñun ñëpp benn tànk lañ nekk di doxee. Waaw, kon am nañ ci yaakaar bu baax ne gars yi dinañ respect loolu, ba pare dinañ make sure ne duñ leen torture, Wala duñ leen fa maltraite. So loolu yëpp ñu ngi koo dox pour make sure ne loolu yëpp mu mun a possible, incha Allah.
Waaw, ban message nga am finally pour suñ mbokk yi la déglu di la seetaan, ñu bàyyi la nga tàggatoo?
Waaw, li ma wax rek, li ma leen di wax rek mooy ñu am yaakaar te yokk doole, yokk di bokk benn benn xeex bi, ñun ñëpp ñu jàppalante ak Gambien, parce que Gambia dëkk bu ndaw la. Daanaka we are all related. Ñu bàyyi wante xel rek, su xibaar jógee ñu bañ koo yokka ba nga xam ne dina indi beneen jafe-jafe boo xam ne ay bakkan mun na see ñàkk. Waaw, lépp lu ñoo def rek nañ ko def ak dal ak teey ak yar. Su ko defee nga gis ne duñ yee benn fitna si dëkk bi. So loolu laay ñaax mbokki déglukat yi nga xam ne ñu ngi déglu, parce que loi am na, nit ñi tamit am nañ seen loi, am nañ seen droit, waaye nag nañ xam fan lañ war a em. Tamit suñ demee ba si loi, nañ bàyyi loi mu def liggéeyam. Su ko defee nga gis ne jàmm dina am si réew mi. So loolu mooy doon suma kàddu bu mujj pour Gambien si yëpp. Su ko defee ñoo xam ne daal dëkk bi ñun ñëpp a ko bokka, ñun ñëpp lu baax lañ bëgg rek ak jàmmi réew mi ak teranga réew mi, loolu la ñoo xeex daanaka.
Jërëjëf Mr Sambu, kontaan nañ ci wax ak yow.
Jërëjëf Pa Ous, jërëjëf, kontaan naa tamit.
Kooku mooy Alieu B Sambou, activiste la, mu ngi dox ñaaxtu di liggéey ci li yóbbu askan wi kanam, di pour xeexal askan wi ñu am seen yelleef. Yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem Show, jógee fii ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Ki nga xam ne nag moo break this news, muy Yusuf Tello, moom la kii wax noonu, ñu gën koo xamee ci Flex Dan, nekk di liggéey ak Gaynako Radio ci jamono ji, mu ngi ci Gambia. Moom moo break news bi. Dégg ngeen li waa ji wax, Mr Sambu, ne Flex a fa nekkoon bi nga xam ne ñu ngi arrest Killa Ace. Kon duñ def dara loolu ñu jokko Flex pour waxtaan ak moom. Képp ku ñuy déglu di ñu seetaan fu waaye nekk ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarfu, ngopp wala ngalandu, ñu ngi lay bëggee di la wax ne Lu Tax Gambia Du Dem Show ngeen a seetaan jógee fii ci Gambian Talents TV. Kon duñ def dara lu dul ñu jokko Flex Dan rek pour waxtaan ak moom. Moom mi nga xam ne kat moo nekkoon foofu teewoon ak Killa Ace foofu ca yëf ya. Good evening, Flex.
Yeah.
Pa Ousmane, Gambian Talents TV, naka nga def?
Maa ngi fine, naka na nga def?
Sant Yàlla, yaa ngi live on the radio and the TV.
Okay.
You broke the news démba ne kii ñuy wax Killa Ace dañ ko jàppa.
Yeah.
Tax na démba ba tey Facebook beeg social media yëpp mu ngi saturate. Everybody, free Killa Ace, free Killa Ace. Fan nga jëlee xibaar ne Killa Ace dañ ko arrest?
Oh, naka laa xamee ne dañ ko arrest?
Waaw.
Waaw, so man Killa Ace, comme lu ma binda si story bi, he's a friend of mine. Yeah. So obviously nit ki suñ ko arresté, friends am ak family members am yi lam dee njëkk a get in touch with. So, and they are also, dafa nekk Killa Ace is somebody who is well known in Gambia. Comme it's not like just everybody ni di dox ni ñu ci dañ ko xamee. They know Killa Ace. If you put Killa Ace on behind a pickup truck, anti-crime with your guns and everything, you know, di ko parade si town bi, people are gonna call us and tell us. So that's how we know. Fekk man, I wasn't so far away from anti-crime. Ñu dem fa straight away. So ñun dem fa àgga balaa gaay di ñëw sax. So we saw everything.
So yow dañ la call ne la dañ arrest Killa Ace, and as a result yow nga jéem a dem anti-crime pour seet what's up, what's going on, right?
Exactly. Of course.
So bi nga demee anti-crime, ngeen ne fekkuloo fa Killa Ace after ñu indi ko?
Yeah, so ñu ngi foofu noonu di laajte. You know, they weren't trying to give us information. So, but ñu obviously di still wait, di hang around to find out what's going on. So si leen gis ñetti truck, pickup trucks, drive into anti-crime. In fact, gars yi dañ ñu sax génne leen si yoon bi, you know, rush us, try to get us out of the way. Because they are coming, you know, they usually do. So they got in, but you could see in the last pickup truck, Ace was there at the back of the pickup truck. So that's what we saw. And they went into the anti-crime unit. And that was that for that moment. And then we were told that they are being moved to Talinding, where we met them.
So they were moved to Talinding. Bi ngeen demee Talinding, did you guys do anything? Did you cause any trouble? Lan ngeen def bi ngeen demee Talinding?
Yeah, so we went to Talinding to find out what's happening, because to see if we can bail him.
to make sure that he don't need to spend the night there, whatever it is that he needs, because Ace is a responsible citizen who doesn't need to be held in prison unnecessarily over these trumped up charges, really. So basically, loolu rek a happen. We went there to find out how we could make sure that he was bailed, but they decided that it wouldn't happen. So it's all planned in Gambia. Usually these things happen and it will be Friday or Saturday so that they can hold you there for the whole time while they're there over the weekend. So we'll see whether they will take them to court because they've been charged now with willful damage.
Okay, what have they been charged for? Willful damage?
Willful damage, yeah. Okay. So we don't have the full exact charge sheet, which is what we are looking forward to try to get our hands on. But willful damage is what they've been charged with. And they have been, if you listen, well, you can't because you don't have it. I have access to an interview with the police PRO, and he said in there that there are some buildings and, you know, Gorgui Mboup's place, which was burned down, and some, I think, police station in Bakoteh, which was also burned down. So willful damage probably will be for either of those. I don't know what exactly.
So the damage of Kerr Gorgui Mboob ak yooyu noonu. Yéen as Team Gom Sa Boppa and activists, what are you guys planning? Are you planning on doing anything?
Of course. I mean, of course, we are doing everything we can, like here on the ground. And, you know, we just need people to support this, because basically what we're doing is what we believe can take this country forward. For example, you know, advocating for less police brutality. We're seeing what's going on in the TRRC. Now, if we want Gambia pour mu nekk same Gambia, nañ toog rek ñu buñ def dara, ñu toog di xuli. But if we want Gambia pour mu nekk beneen Gambia, then am pour def, we have to do something. Something has got to give. And that means, like, less police brutality, you know, ñu bàyyi torture, ñu bàyyi lu nekk di def nit yi. They're not torturing them. Yeah, we can say that from what we've seen. They're not torturing anybody. But there are some people who, right now, they are at the anti-crime and we don't know about them. Because I've been to two police stations, Kairaba and Bundung. Yeah, and we're finding out about those people. But we don't know about the anti-crime. What's happening there? It's like there is a no-go. We shouldn't be, we're not allowed to go there. Pretty much, yeah.
Okay.
So this is the Gambia we have.
Ace ak brother Ousman Darboe bi, ñoom ñoo facilitate on the protest that happened last month, or who did? We saw him.
No, they didn't facilitate no protest.
Yes, Ace was there. He was very vocal.
Last month, it's not about Ace was there. People were there at the protest. Is everybody who came to the protest a facilitator? No. This protest was a natural protest. Somebody was killed the day before. Imagine rek, yow comme nga ñëw next door, next day, yeah, ñu ne sa colleague that you're working with on Gambia Talents TV, dañ ko rey. You know who plans for that? Loolu nekkul a thing. Just xalaat ko rek, think about it for a second. Kenn mënut a ne den plan on ne dañoo dem protest that day.
Who was behind that protest though? Kan moo nekkoon who exactly was behind that protest.
I think it's the people. I don't know
It's the people, obviously, that came out. Who was behind it?
That was a sporadic protest, which happened because of people were angry because one of their people were allegedly tortured
by the security service. Yeah, but ñoom Ace and them were mobilizing. We've seen the videos in which they were talking to Halifa Sallah. They were talking to the deputy CDS and them. And Ace actually took the lead, and the young people listened to them. The deputy CDS listened to them and praised them for what they did. So, are they not responsible?
Mobilizing, I think let's have a better understanding of what mobilizing is. You mobilize before a protest. You don't mobilize during the protest. Talking during the protest is making a speech during the protest. Killa Ace is somebody who the youth themselves resonate with. They selected him to speak on their behalf.
No,
and he was playing the role of a mediator.
In that instance, it didn't Flex.
In that instance, exactly. He was playing the role of a mediator. You understand what I mean? To calm things down.
Flex, Flex.
Yes.
My team covered that.
We saw Killa Ace, one of the youth spoke, and Killa Ace himself said that, well, people who know should talk. So he acted like he knows and that he should be the voice and talk. And what he said makes sense. He spoke a lot of sense about, gave background information of the things that happened. So it wasn't like anybody selecting him. People were just talking. A couple of people spoke, and he also spoke and took responsibility of the thing. So he is not responsible for the protest.
No, he didn't take any responsibility for it. I want you to show me one video or one audio, because of I was with Killa Ace that day. Killa Ace and nobody organized those protests. The Brikama, Occupy Brikama was an organized protest.
We are not talking about Occupy Brikama here.
No, I'm telling you, that happened on the same day. Yeah, that happened on the same day. So what I'm trying to tell you is that there is a clear difference between an organized protest and a protest which is not organized.
Exactly.
That protest which happened on Serekunda was not organized. Neither was it organized by Killa Ace.
Okay.
Do you understand what I'm trying to explain? That's what I'm trying to explain to you. I'm trying to explain to you there were posters for Occupy Brikama. That's an organized protest. Tell me, show me one protest for the Serekunda banner.
No, there was no
poster for that Serekunda It didn't happen.
It happened sporadically. It happened spontaneously.
It happened sporadically, and I'm telling you why it happened. It happened because of people were angry. You understand? That's why it happened. And if what we need to understand, you're asking who organized this protest. If you think about it, who planned this protest? The people who killed that guy. They did the protest. And if they do more killings, guess what? Most likely that's gonna happen again.
What is the evidence?
That's the fact.
What is the evidence that they killed? What is the evidence that they killed him?
People are not going to sit down and allow their relatives and loved ones to be killed, and they're not gonna say anything or do anything.
But what is the evidence that they killed him? That
Well, there's no evidence now because of, you know why? In Gambia, we don't even have a pathology to ascertain the cause of death. And the government has enough money to fly left, right, and center across the globe. How many days since Kebba Secka was killed, for example? What's going on? Why don't they bring in a pathologist to be able to make a proper report as to the cause of death? So all these things are happening. It's not just one thing. You know, people are not here trying to fight against the government. That's not what we're trying to do. We have our lives to live here. People are fighting for their lives in this place. And in the Gambia, if at all, people don't have any safety. This is the number one thing for any government, to save and secure your citizens.
Thank you, Flex. You are very right about that. That is definitely what the responsibility of the police are and the security is, to protect the lives and properties of the citizenry. Your last word to our listeners.
What we're seeing in Gambia, they have constituted a panel in Kairaba police station, and they are trying to investigate the ruining of damage of properties. I say that's a very good thing. But what I want to also say, the order, and you said it right, Pa, lives and property. So lives come first before property. We cannot in Gambia be showing this type of new Gambia, which is we are constituting panels for just properties and not constituting panels for murders and people who have been killed, putting enough money to get a pathologist to do the job.
Very good point.
We need a new Gambia.
Very good point.
And that new Gambia is not going to happen if we don't have leaders who are going to stand up and do the right thing. Thank you.
Thank you very much, Flex Dan. Kooku mooy Yusef Tello, Flex Dan, of course, a member of the team Gom Sa Boppa, a journalist and activist. Moom moo break news bi démba pour xamal askan bi ne Killa Ace dañ ko arrest. Dégg ngeen lim jot a wax. Kairaba Police ci jamono ji ñu ngi fa def panel boo xam ne ñooy gestu di saytu li nga xam ne mooy yàqute yi nga xam ne am na, muy bagage yi nit ñi nga xam ne yàq nañ ko ci réew mi ci jamono ji nii, muy kër góor gi Mbuub, police station bi ak yeneen yi. Police yi, comme ni ma leen ko waxee nag, seen responsibility, seen liggéey, seen wareef mooy ñu aar dundi nit ñi, bakkani nit ñi, ba pare aar alali nit ñi. Dégg ngeen lu Yusef wax, mu ne bakken moo jiitu alal, ndax alal borom bakken a koy moom, muy dëgg ju wér. Su police yi mu ne constitute a panel Pour gestu, saytu bagage wala alal yi nit ñi yàqu, ñu war a mun a def a panel pour seet ci ñi nga xam ne rey nañ leen. Keba Secka is one example, mooy University of the Gambia student bi nga xam ne mu ngi woon in his final year. According to them, ñaari semester sa ko dese woon pour mu jeexal. Kooku nga xam ne faagaagal nañ ko, jël nañ bakkenam, nga xam ne there is evidence na one Lamin Tarawale police bi moo ko rey, bokk ci, allegedly bokk ci anti-crime unit. Lamin Tarawale is under custody helping the police with investigation. Dërëm génnu ci. The same thing with Ousmane Dabo mi ñuy wax ne Sierra Leonean national bi. Of course, liñ wax ne lu lañ ko jàppee, dafa am ñu ko jaay télé, moom Ousmane Dabo, ak ay bagage, dañuy dem di sàcc bagage di ko indi di ko jaay. Moom Ousmane Dabo, ñu jàppa ko, yóbbu ko police, ñu ne jàppa nañ ko within 72 hours, ñu bàyyi ko. Eventually, ñu claim ne dafa am asma, looloo tax mu réer. Duma def dara lu dul ma call police PRO bi, Lamin Njie, ASP Lamin Njie, to see if we will be able to get hold of him, pour ñu waxtaan ak moom, mu wax ñu from the side of the police lan mooy the latest update. Yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem Show, jógee fii ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf moo leen nekkal ci gannaaw microphone bi. Maa ngi leen ay béggee di leen seetaan. Yéen ñuy seetaan on Facebook, mun ngeen a click on link bi nga xam ne moom lañ fa post noonu to YouTube, dina leen yóbbu suñ YouTube channel bi pour ngeen mun ñoo seetaanee foofu live, jàkkaarloog ñoom Lamin Njie ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy waxtaanal. Képp ku ñuy déglu di ñu seetaan, ñu ngi lay bëggee di la dalal, di la tatagal bu baax a baax a baax si sa déglu bu rafet ak seetaan bu rafet. Lu Tax Gambia Du Dem Show la, comme ni ma ko waxee, jógee fii ci Gambian Talents TV. ASP Lamin Njie moom la ñuy jéem a call noonu, moom mi nga xam ne kat moo yore kàddu police yi, Gambia Police Force, moom la ñuy jéem a jokkoo pour wax ak moom. Once we are able to get hold of Mr Njie, inshallah, dinañ ko laaj police yi seen taxawaay ak fan lañ toll ci jamono ji nii. Képp ku ñuy déglu, képp ku ñuy seetaan, fu ci waay nekk ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, ñu ngi lay bëggee di la dalal, di la wax ne the show is live. 678 608 3322, 678 608 3322. Pour ñi nga xam ne ñoo nekk America, ñi nekk Europe, Angleterre, 161 818 7077, 161 818 7077. Ñi nekk Angleterre, 0855926651, 0855926651. Si ñi nga xam ne ñoo nekk fële ne le kon Sweden, ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax ci seen déglu bu rafet ak seen seetaan bu rafet. Képp ku ñuy déglu rek, ñu ngi lay béggee di leen wax ne mun ngeen a call rek to participate into the programme. Képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu. Kon duñ def dara lu dul ñu continuer with the show. Ci diggante bi, ki nga xam ne mooy waa family Keba Secka, dinañ waxtaan ak ñoom ci kanam, dinañ leen jéem a dugal pour laaj leen the fate of kooku gannaaw bi nga xam ne Lamin Njie jëlut. I will be quick to say I expected Lamin Njie to not pick up my call, by the way, because that's what it is. Ku leen a babysit la ñoo bugga, ku leen a wax wax ju neex la ñoo bugga. Képp koo xam ne da nga call pour lijjanti wala kis-kisi wala def sa liggéey nu mu waree, you will not be popular with them. Ñun nag amuñ lu ñoo laaxal-laaxal, yàgg naa leen ko wax, Lamin Njie has saved all our numbers on his phone. Fu mu gisee lu jógee Gambian Talents du ko jël, te dara waralut ko lu dul story buñ bindoon wane kenn ci police officers yi liggéey ak moom ku tëddoon di nelaw ci biir office bi, ñu wane loolu, looloo ko naqari, ba tax duy jël suñ call ci jamono ji. Ñu ko fàttali rek ci beneen yoon ne he is not there for himself, he is there for the Gambian people. And ñi nga xam ne they rely on Gambian Talents TV, Gambian Talents Promotion pour xibaar, mu ngi leen a xañ li nga xam ne loolu lañ deserve pour xam what the stance of the Gambia Police Force is. And as long as he continues to close his door to us, liñ jot a xam rek, liñ jot a gis, loolu la ñoo wax. It's important ñu xam, déggee si ñoom, xam ñoom fuñ toll, xam yan jéego lañ jël ak lu tax ñu jël ko. If not, dinañ sukkandiku si liñ jot a am bañ dégg from the other side. Kon duñ def dara lu dul ñu indi the press conference bi nga xam ne defoon nañ ko, saying no to police brutality. Comme ni ma ko waxee, security sector reform ñu ne mu ngi am ci réew mi. Am am naam amut, askan bi ndax gis nañ ci seen boppam, gisuñ ci seen boppa, is a different story. Ma jël call bi rek, su ko defee ñu continuer. Hello, caller.
Hey, Pa Ousmane.
Waaw, nuyu naa la.
Sirifo.
Naam?
Sirifo Taiwan. Sa boy bi.
Oh, Sirifo, naka nga def?
Maa ngi déglu sa programme bi. I just wanna sànni benn ñaari kàddu su dee maa ngi on air.
Yaa ngi on air, yaa ngi live, you can go ahead.
Thank you so much for bringing up this topic, which is very important. I think Gambia, we are at a crossroad. And then maa ngi gis on social media, comme noo ko waxee daal, you know, it's saturated with free Killa Ace. You understand? Man dem na ñëw na, lu ma blame mooy the leadership of the country. Because soo ko fàttalee ko, like the president elect Adama Barrow, moom moo nekkoon ku doon wax ne ñun time boobu noonu GRTS, balaa ñoo génne bagage, fekk social media génne nañ ko. So he was the same person bu doon wax ne suñ eewoo suba dañ dee laajte, what has social media said? What has been trending on social media? So you cannot just try to put off people because of you are on power now, and then before you come into power, yow yaa nekkoon koo xam ne you and the citizenry, we were fighting to remove Jammeh from power. You understand? Yeah, dem na ñëw na Killa Ace téye nañ ko based on living bu amoon protest bi. La ma waral protest mooy nit ñi suñ bëggee protest, man I believe ne affaire yi permit dañ ko war a génne si affaire yi protest. Ok, nit ki suñ bëggee protest, you cannot censor people. Soo leen censor moo dee indi ko xam ne dañoo mer. Gis nga nit ki su demee ba sës, dafa mer mu ñëw. Te su meree mu ñëw nag moo dee indi yaaxum yaaxum. Gis nga Gambia bi, it was so easy. Nit ki su bëggee protest, mu ñëw mu ne permit la bëgg a oo ko, da nga bëgg a protest, waa ka mooy leader bi man la, nga laajoo permit. Whatever happens, you gonna be responsible of that. Yaa understand? As a protest leader, yow doo bëgg a police yi ñëw jàppala, da ngaa make sure ne protest dafa nekk in peaceful. Waaye nit ñi tam soo leen ayee protest ba xam nga muy ëppa loxo, moo dee indi mer bi nii. So comme ku gaañu noonu noonu, Sierra Leonean bi, we gonna allege nag comme la dañ ko dóor mu dee, waaye nobody knows la moo ko rey. Waaye police bi dañ waroon a ñëw génn ci wax nit ñi ne kii dee na de, waaye bu soobee Yàlla ak yonent bi dinañ si taxaw ñu investigate bu ñu xam lan mooy cause bi. Whatever the cause is, dinañ ko toppa ba fu mu em. Waaye if you are not communicating with the people or you are not communicating with the population, moo dee tax xam nga dafa tax xam nga wax bi dafa bari. Information is key. At this point in time, Gambia, we need someone who will stand there, mu jox ñu information. Bugguñoo am rumors. Yaa understand? So Killa Ace téye nañ ko ak ñun ak yeneen boy yi. It shouldn't go up to 72 hours without charging them or releasing them. So they have to release them or they have to charge them. You understand? Te man su dee maa ngi advise the president, dafa war a génn si with Ministry of Youth and Sports. They have to face the young people. Youth yi ñoo ko fa def. Mu face leen, mu explain leen, mu jégal. Ba pare youth yi, they have to engage with youths. You understand? Waaw. Ba pare man lu may ñaan tamit, boy tamit xam nga ñu xamante ak ne comme like anti-crime, they are there for our own safety because ñun gis nañ ne break and enter bi bari woon na Gambia ak like protest bu mu amee woon, am na ñoo xam ne dañ nangu seen phone si, seen bagage yi. So xam nga, so anti-crime tam dañ war a am limit. Nit ki soo ko arrêté, there is nothing like harassment. Arrest ko, yóbbu ko, ñu charge ko. I think that should be the best way to do it. Yeah, you have to respect the human rights. You have to respect people's space. Dafay boy itam dañu war a xam ne police yi suñ la stoppé pour search la, su dee you don't feel comfortable, ask for arrest warrant or the badge number. Then from there mu search la. Waaw, ba pare man comme like affaire black market, nit ki soo buggee nekkee like an entrepreneur or businessman, I think it's better nga am sa store boppa. You understand? Waaw, da nga tamit black market bi tam baax na, baaxul. Lu tax baaxul? Because sàcca bagage yi, suñ sàccee bagage yi, fu lañ ko dee dem jaay. That is one key disadvantage. Baax na tamit comme loo xam ne dafa tax boy dañ dee teel a am xaalis, comme da ngaa jaay bagage nga dem jaayaat ko, jënda jaay, jënda jaay, fat fat. So I think this moment in time, the Ministry of Youth should be able to sit down with the youth and the National Youth Council should be involved too. So man, like, I think this is, yeah, this is what I have to contribute. And then thank you so much for this program.
Thank you very much, Sirifo. Sa kàddu rafet na bu baax a baax a baax. This is what we expect. What you say, Police yi war nañoo make life easier for citizens to be able to demonstrate and show out their grievances and their anger by giving them a permit. Denying them a permit is no-go area. Can they delay the process wala ñu limit ko? Yes, am nañ the option pour mun koo limit. Suñ feelee ne there are security concerns and security threats, war nañoo mun a limit the amount of time. For example, su ngeen soxlaa 6 hours, ñu óor leen ne 6 hours su ngeen ko defee dina am a lot of security concerns, ñu ne ok, dinañ leen jox 3 hours or 4 hours. Su fekkee ne ngeen ne da ngeen a doxee Banjul ba Westfield, mu óor leen ne loolu there would be some security risk, ñu ne la déedéet, mun ngeen a commencé Jeshwang instead of Banjul, mun ngeen a commencé Jeshwang ba Westfield. Am na certain limitations that they can actually add, luñ mun a yokka ci restriction pour restrict leen, waaye munuñ leen a deny permit. It's a no-go area. Benn loi joxut leen right pour ñu deny citizens ci permit, and that is what they continue to do. Su dee dañ koo delay tamit, they can delay it, but for a reasonable amount of time. But unfortunately, dinañ continuer di ko delay, di jéem a nax nit ñi, di play games in a lot of occasions, and loolu daf dee tax ñu àgg foo xam ne waruñ faa àgg with the citizens, because ni ko Flex waxee, hey, this is about people's lives, this is about people's properties, this is about people wanting justice, this is about people wanting things to work for them. Yow nga toog foofu noonu di caaxaan because you are sitting at the comfort of your home, because yaa ngi am access to computer, yaa ngi am access to air conditioner, yaa ngi dugg si moto bu neex di dem. Am na koo xam ne yow li nga war a def, soo ko defutee, moom lim war a am du ko am ci life am. Food on the table du ko am, fu baax fu mu tëdda du ko am, lu bari lum soxla du ko am. And it is important that suñ civil servants again, especially security bi, ñu understand lii. Thank you. Ma bàyyi la nga wax one more thing, su ko defee ñu continuer rek.
Yeah, ba pare leena mu fa booy dañu war a xam ne so man su ma nekk waroon a nekk Gambia, ma war a organise protest, du ma dem uti permit. Amoo lu tax? Because permit, soo bëggee use PA system, si nga dem uti permit. If you don't want to use any PA system, mun ngaa protest without permit. You just use your voice. Mu si constitution bi.
Public Order Act bi, Public Order Act bi is what needs to be removed. Dafa am yu bari. Gis nga, lii is a whole process. Thank you very much for bringing that up. But lii is a whole process because Public Order Act bi mu ngi fa ba tey. Gi nga luwaa yu bon yi fi nekkoon, yi fi nguuri Yaya Jammeh taxawal ba tey, ñu ngi foofu ci réew mi. One significant change and amendment that they made is seen age limit bi, bi nga xamee ne affect na leen ñoom, ñu génnee loolu ak National Assembly members yi change ñoom tamit loo xam ne favor na leen pour kuñ ci dàqa si parti bi nga nekka, parti boobu buñ la mun a génnee, bul lose sa seat bi. These are the two major amendments that they did when they came. Te war na ñoo mun a def yu baree bari. Luwaa yi yëpp ñu ngi fa, Public Order Act bi mu ngi fa. Am na foo xam ne tënk na fa citizens yi pour buñ mun a génn a ñaxtu, te they use those things to their advantage as it favors them. It's shocking that we had the president in one occasion, in one interview in 2017 late or 2018 early, mu mention ko fa ne luwaa yi fi nekkoon ñu ngi fi ba tey, des na si moom pour mu use ko wala mu ñàkk koo use. The President Adama Barrow has said that publicly, ne luwaa yi fi nekkoon ñu ngi fi ba tey, des na si moom pour mu utilize ko, pour mu jëfandikoo ko wala mu ñàkk koo jëfandikoo. Moo tax citizens yi dafa important pour ñu ibbi suñ bët. Ñun nag dinañ fi nekk pour jàngal askan bi, jàngal suñ boppa, jàngal askan bi, gindi suñ boppa, gindi askan bi, fàttali suñ boppa, fàttali askan bi. Yéen a ngi déglu Lu Tax Gambia Du Dem soo jógee fii ci Gambian Talents TV.
Thank you so much, Pa, for this program, and then, yeah, all the best, man. Thanks, bro.
Thank you. Kooku mooy Sirifo Jaaju mi nga xam ne mu ngi noo doon jokk pour contribute, yokk xalaatam ci li nga xam ne moom la ñuy waxtaane ci jamono ji. Képp ku ñuy déglu ci jamono ji, fu ci waay nekk ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, ñu ngi lay béggee di leen wax ne bu leen fàtte pour support Gambian Talents TV, Gambian Talents Promotion. Call bi ñuy call gars yi nii, direct line call la with Skype credit. It costs us about 95 cents per minute. That's a large amount of money, a sum of money pour wax ak Flex, wax ak kii nii rek over 20 minutes. That's $20 in credit. Of course, maa ngi ñëw call ci ki nga xam ne mooy Yusufa Kombe Njie, moom mi nga xam ne mbokk la ci Daddy Boston, muy Keba Secka mi nga xam ne reyoon nañ ko, di University of the Gambia student. Dinañ waxtaan ak moom, incha Allah, su fekkee mu available, pour ñu laaj ko family bi fan lañ toll. Comme ni ma ko waxee, Police PR Lamin Njie will not pick up our call. Dinañ continuer nag di wax ak askan bi, ñi nga xam ne dañ war a waxtaan ak ñoom, pour déglu ñoom seen side of the story, lan lañ xam ci li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee. Ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen sant seen déglu bu rafet ak seen seetaan bu rafet. Lu Tax Gambia Du Dem Show la jógee fii ci Gambian Talents TV. Hello, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Mr Yusufa, naka nga def?
Maa ngi fine.
I hope calluma la bad time. Pa Ousmane Diouf maa ngi lay callee ci Gambian Talents TV.
Oh, ok. Na ngeen def?
Jàmm rek, sant Yàlla. Ñu ngi live, by the way, dañ doon waxtaan rek about the insecurity in the country ak yi nga xam ne muy xew. Ñu xam ne Keba Secka sa cousin la. Ñu déggoon nag nga joxe woon kàddu ci press conference bi gars yi defoon. Am kàddu yoo fa gaaraloon rek, ñu bugga pour nga dëgëral loolu askan bi. Ñi nga xam ne jotu nañu am opportunity pour dégg press conference boobu, ñu déggee ko from yow. Gannaaw bi nga xamee ne seen mbokk faagaagal nañ ko wala faat nañ ko, boobu ba tey, am na lu ngeen ci dégg? Ndax dégguleen, ndax dégg nañ ñu ngi arrest ñenn, ku mel ni Killa Ace ak ñeneen ñoo xam ne dañ leen arrest in connection with protest bi nga xam ne xewoon na Serekunda. Constitute nañ a panel buy gestu affaire yi lost of property bi. Ñu ne Keba Secka faagaagal nañ ko wala faat nañ ko ak ñeneen ku mel ni Ousmane Dabo ak ñeneen ak ñeneen. Yéen seen family, fan ngeen toll ci yëfi Keba Secka mi as far as the police are concerned? Soo nuyu wanteeg mbokki déglukat yi ba pare.
Waaw, jërëjëf si call bi, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu ñëpp ñuy déglu. Li ñu njëkk a def tamit mooy pour jaale family ki nga waxoon muy Mr Dabo, xanaa Ousmane la tudd.
Ousmane Dabo, waaw.
Ousmane Dabo, waaw, di jaale mbokkaam yi, di leen masawu. Ak mbokki Keba Secka yi, xarit yeeg nekkandoor yeeg ñëpp, ak képp kuy déglu. Waaw, li nga wax tam, yëg naa affaire yi Killa Ace bi, tey si suba laa ko yëg ne ñu ngi ko arrest. Xaw ma si lu bëri nag. Waaw, so li ma bëgg rek mooy sooy waxtaan ndax da nga wax si loo xam wala lu la uur.
Non, maa ngi la koolee sax, wax naa ak ñi ma war a waxal si loolu yëpp. Yow, affaire yi Keba laa lay koolal, seen family fan ngeen
Waaw, loolu laa wax nii, moom laay wax nii, foofu laay dem nii. Moo tax ma ne xam nga, foofu la I was leading up to that. Moo tax ma ne xam nga da ngaa wax si la uur, de bëgguma wax si yëfi Killa Ace wala Ousmane Dabo loo xam ne uur ba, waaye sticking to the Keba issue. Problème bi ñu am mooy ne fi mu toll nii mooy ne arrest nañ ñaari police officer, nañ arrest ñoom ñaar. Two of them. Waaw. Kenn ki identify nañ ko mooy Lamin Tarawale, ki yóbbu nañ ko court, he pleaded not guilty. Dañ forward matter bi to the High Court, ñu ngi ko yóbbu, I think he's been remanded, if that's the right term. Waaw, waaye li gën a am solo si problème bi, wala li family bi gën a am itteel mooy ne bi ñoo rey Keba Secka, ñoom ñaari police officer la woon. Dafa am ñaari police officer. Lamin Tarawale leen jàpp, waaye am na keneen kuñ jàpp koo xam ne ñoom jàpp nañ ko, ñun xam nañ ne jàpp nañ ko, waaye yóbbuñ ko court, caajuñ ko, te waxaguñ ñu tam lu tax caajuñ ko. Understand nga? Waaw, te xam nga réew mi ni moo doxee, ku nekk da ngaa wax ngay am bits of information. Ñun xam ne ni Brikama leen ko arresté. Xam ne ne fanaan na court police. Xam ne ne yóbbu nañ ko headquarters. Understand nga? And he's a police officer. Waaye ñun family bi léegi li ñu laajte mooy ne ana kooku, ak lu tax indi wuñ ko? Ak lu tax suñ ko indi wul tam, lu tax indi wuñ ko? Su dee caajuñ ko, lu tax caajuñ ko? Loolu mooy problème bi. So loolu la ñoo xaar si police yi ak si in effect nguur gi tam pour ñu leeral ñu loolu. Because two serving policemen ñu fekk ay xale yu taxaw, rey kenn si ñoom, ngeen jël kenn ki indi ko, amiñ ko court, te biñ ko indi court tam yëgaluñ family, kenn yëgul, dañ jékki-jékki rek nit yëgal ñu ne ñu ma ne Lamin Tarawale ngi nii court, nii la, nii la xew, lii yëpp kenn fekkeewu ko, journalist teewut, family member teewut.
Dégg naa nga wax loolu si sa kàddu ci press conference bi, ne da ngeen demoon meet police PRO bi Lamin Njie, mu xamal leen ne lundi la ñoo war a def court, then the next minute that same ajuma ngeen dégg 2 hours later ne mu ngi court, te fekk ñoom dañ leen waxoon ne lundi lañ war a def court.
That's very true. Man la in person, man maa ko meet in person, man la woon.
Yow yaa dem meet ak police PRO bi.
Man maa dem. I cannot give you the specific date, but it was on a Friday morning. I remember that clearly. It was on a Friday morning. Xam naa ne Friday morning la maa fa dem ma meet ko, and xam nga, we had a good discussion. Laa ko laaj affaire keneen ki ak yëpp. Mu ne ma, si la ma wax, astafurlah, affaire Lamin Tarawale la ma njëkk a wax, mu ne ma most likely nañ ko yóbbu on Monday. Loolu la ma wax. So man, I left the place. I went very early. It was around 8:30, between 8 and 8:30. It was very early. So I drove back to office, am mission airport, di jógee Airport Junction, mu am ku ma text ne ma Lamin Tarawale is in court. And I had left, I think, less than 2 hours, maa ngi jógee gis PRO bi. So si diggante bi, ma jéem a seet mbokk yi, xëy na kan mooy mun a, because Airport Junction laa jógee di ñëw towards Kotu Junction. So ñi ma doon call ñëpp kenn mënut a make, waaye bala maa jeexal suma call si sax ñu text ma ne matter bi jeex na, it's been forwarded to the High Court. So ñun dañ feel ne ñoom it was a deliberate cover up. Te li ñoo wax mooy ne from the beginning ñoom nekkuñ di def lu leer, nekkuñ di def loo xam ne dafa dal xel. Understand nga? Nekkuñ di def dara loo xam ne dafa dal xeli family bi. Da ngaa ñëw di dégg dem na nii, demee na ne, duñ la leeral, duñ la xamal. Da ngaa toog di dégg si mbedda yi léegi-léegi si yenn police officer yi, ni ma la ko waxee, nga dégg, and you have a very foggy picture of what is really happening. So loolu moo nekk di xew. Waaye going back to the point, li ñoo wax mooy ne yóbbu neen Tarawale court, where is the other guy that was arrested in Brikama, who was the bigger guy, moo ëpp guy doole, mooy woon problème bi. Kooku kenn xamul. Li ñoo ragal mooy ne dafa am mbokk wala mu am ñu ko Ñu ko ngemba wala ñu ko jàppale si police bi, bugg a sacrifice kële, bàyyi kële. Te li ñoo wax mooy ne ñoom ñaar ñoo àndoon di yoo rey Keba Secka si guddi googu noonu. Waaw, ñun loolu mooy suñu problème. Li ñoo wax mooy ne let justice be seen to be served, neen bàyyi yoon mu def li war. Waaw, jël leen Keba Secka, du ñëwaat. Waaye tamit xam nga ne muy papa, muy yaay, muy doom, muy dëkkandoor, muy xarit, we've had a very terrible 40 days, terrible 40 days bi. For the past 40 days, we can say it was maybe the biggest tragedy in our lives. Understand nga? Musuñu am lu méttee nii. Te dafa am, dañ ko sooxee ba keroog bi ñoo fekki Keba Secka. So li ñoo ñaan tamit ñun as family, as friends, ay magam, ay waajuram, ay rakam, li ñoo ñaan mooy ne rey nañ ko, du ñëwaat, waaye ñi ko rey neen gis ne yoon teg na leen daan bi war.
Si sa biir wax tamit, si sa biir wax it ci press conference bi, jot ngaa gaaral kàddu foofu ne of course gis nañ ne police yi bind nañ pour wax ne jàpp nañ Lamin Tarawale. According to yow, ngeen ne seen yenn mbokk wala xariti Keba, ñooñu ñoo identify Lamin Tarawale, waaye police yi du ci ñoom seeni ngóora. Loo ñu mun a wax ci loolu?
Waaw, exactly. That's another problem because IGP bi dafa ñëw, xam nga su Keba génnoon fekk ay samba boy wala ay bandi ñu rey ko, ñu fexe ba jàpp ñu ko rey. IGP mun naa taxaw di wax ne diligence si force sami la wala xam nga services si boy sami la. These are people under his command. You have to understand. Lamin Tarawale and the second suspect are serving officers. Ay police officers under his command. Understand nga? Faraba incident bi mu xewee, IGP Kinte officer am la nekka, waaye biñ demee ñu shoot ay nit rey leen, dafa resign because they are men under his command. Going back to the point, li ñoo jéem a wax mooy ne police yi defuñ, IGP du mun a ñëw naan police yi jaay jëfati seen liggéey bu ngeen def, defu leen dara, because li xew mooy ne this same police officer dafa xeexoon ak ay boys Kotu South 2 weeks ago. Kotu South ak Kotu Layout, xëy na yoo xamuloo boor yi, mooy ne tali baax dox seen diggante. Kotu South moo jege boori Kololi Manjai, Kotu Layout moo nekk boori Palmarima. Yàlla def 2 weeks after bi mu xeexee ñële, bi moo xeex mu drop fa card am bi, warrant card am bi or whatever it's called, ID card bi.
Mooy card bi ngeen publish. Kon yéen yéen a publish card boobu, yéen yéen a publish loolu.
Mooy card bi, waaw, mooy card boobu noonu, exactly. Mooy bi Lamin Tarawale bi ñëpp gis, mooy police card bi dafa rotal. 2 weeks after, mu dem xeexa ñoom, mu dem jàppoo ñoom Keba si kaw tali bi Palmarima. Foofu leen reyee Keba si guddi boobu, Tuesday night boobu noonu. Keba xaritam yi mu àndaloon, nga xam ne ba moo àndaa ñoom ñoo juddu ndoor Kotu, ñun ñëpp nekk suñu ay raka, ñu jàppal ñu def leen ay suspects. Police yi defuñ seen liggéey, ñu jàppal ñu ay suspects ñoo xam ne Yàlla xam na ne fu Keba dee ñu dee fa. Bi wax bi wëree, boy, ñun ay boy ñoo xam ne suñ biir ñoo dem di investigate, di laajte, di laajte ba gars yi ne ah, am na coy bu fi xeexoon ak boy yi de, mu ngi droppoon card am bi. Te su ma la waxee card bi, ki ko amee woon sax ba Basse la jógee, ba Basse la, dafa demoon Basse, dañ ko am pour call, mu jógee Basse indi card bi. Li Yàlla def. Ñoo indi card bi, ñu jox ko boy yi. Boy yi fekk ñu ngi jàpp xariti Keba yi, ñoo jël affaire yi dem gisi ñooñu di ñoo fekkee bi ñoo xeex ak ñoom. Lamin Tarawale bi moo xeex ak ñoom, ñuñ la xeexal. Ñu woon ko ñooñu, ñu identify Lamin Tarawale ne kii la. That's how the police got to know who Lamin Tarawale is. Police yi investigate wuñ, police yi xamuñ, police yi yëguñ, they were lost.
So ñoom boy xariti Keba yi lañ jàppoon, ñoom ñooñu lañ tuuma ne ñooñu ñoo rey, di ñoo wax suspect, ñoom lañ tuuma ne ñoom ñoo rey and not police.
Ñoom leen tuumal. Ñoom leen tuumal.
So su card bi feeñutoon, kon am na nu mu doon demee am.
Card bi feeñutoon, ñooñu xëy na am na nu doon demee, seen der yàqu ba faw. Te ñii ñoo Keba dee ànd biñ juddoo ba léegi, suñu ay raka leen. Yaroo si benn koñ, magoo si, magee si benn koñ. Loolu moo xew. So su IGP bi taxawee tey naan suma men yi have done well, when your own men were the people that killed them, daf ñoo naxari. Because li nga war a taxaw, IGP li mu war a taxaw, li ko war mooy ne mu ñëw wax Gambian public bi ne am na ñaari police yoo xam ne rogue elements leen, def neen naka sudul noonu ba rey Keba Secka. Ñu maa ngi wax suma men yëpp nag, du ma ko nanguwaat, te neen gis ne law bi na jël effect, nga xam ne police officer yi neen xam ne IGP bi nekkal leen fi ñuy rey, mu leen a nëbba wala leen taxawal. Because dafa li nga war a understand mooy ne Gambia is going, yow gis nga TRRC bi ak Jongla si ak yëpp, security service reform si ak yëpp. The IGP has to take a solid stance, one policy ne li woon woon ni na la doon am si nguuri Yaya Jammeh du fi amaat, ñuy jàppa di dóor di rey. Because bëgg ñoo toog in 10, 15 years time tam ñu toogaat, ay yeneen Jonglas toogaat, ay yeneen police toogaat naan waaw, ñu ñoo jamoon Keba Secka ak ñoo reyoon kii. Loolu dafa war nekk a thing of the past, and security chiefs dañ ko war a jël right now, wan seen men yi ne nii ngeen a doxalee, da ngeen a jub di jubal. Understand nga? So ñun loolu leen nekk di wax. That's what we are saying, the IGP. That's the problem we have with the IGP. Doo mën a ñëw di praise gars yi ba pare si report bi ñu ngee ñëw di wax ne boy dañ doon puun, ñu ngee wax ne dañ def autopsie, ñu ngee wax ne ñoo move body bi. Loolu yëpp du dëgga. Man biñ ma koolee dañ jóg guddi soosu noonu la ñu kool nañu daje rey nañ ko, ñu dem fekki body bi kay am Kanifing. Mooy bi nekk boori Mrs Ndaw foofu. Kanifing Hospital, Serekunda General Hospital. Kanifing.
Waaw, bu nekk gannaaw
Body bi ñun ñoo ko move.
Body bi ñu ñoo ko move yóbbu ko ba Banjul. Banjul ñu xaar fa death certificate bi, jël body bi dugal ko biir dead house, muy mortuary bi. Understand nga? Soo ko ñib si waat booy, mun naa la jox every detail of li xew. So police suñu taxee ne ñoo move body bi, du dëgg. Benn police officer moo fa nekk, xaw ma fàtte naa turam. Moo fa nekkoon, te kooku duggut si biir mortuary bi sax. Man maa ngi fàttaliku bu ma génnee si mortuary bi di jooy, mu ngi taxaw si bunta bi. Duggut sax, duggut si mortuary bi. So si police waxee ne autopsy dafa am, waxuñ dëgga, because following morning bi autopsy amut. So da ngaa gis ne ñi seen statement bi sax li ñoo wax du dëgga, mënuñ ko substantiate. So there are a lot of, man dama fekkee yëpp. So su ma la waxee ne lii moo am, police yi mënuñ ma wax lu amut. Mënuñoo toog headquarters di joxe ay press release di xamal nit ñi lu amut. Understand nga? So man bu ma ko riidee dama tiit, because maa ngi xalaat autopsy amut. Yéen move leen body bi. You cannot substantiate they were smoking cannabis. Ngeen taxaw am sañ-sañ di ko binda, di ko wax. Àddina si yëpp di ko wax. What kind of police?
Macha Allah, dégg ngeen kooku mooy ki nga xam ne mooy, naka lañ ko ooyee, Mr Yusufa Kombe Njie, moom mi nga xam ne mu ngi nekk cousin ci kii di Daddy Boston, Keba Seck, ñu gënoon koo xamee ci Daddy Boston. Comme niñ leen ko waxee rek, ñu ne security sector mu ngi go on in the Gambia. 3 at passé na ba tey security sector reform is not very visible in the country. Li ma leen a wax ni, du man sumay kàddu, du suma observation man kenn, ndax am na ay kàngaam yoo xam ne ñu ngi jàppale réewi Gambia, ñu mel ni EU nga xam ne 1.4 billion euros lañ doon jox réewi Gambia at yi passé yëpp bi nguuri Yaya Jammeh ba demee ba tey. EU ñu ngi jël Gambia def leen seen baby, di jàppale réew mi ci yu baree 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 bari, muy European Union. European Union googee nag nga xam ne ñoo nekk foofu ca Gambia, ki leen fa toogal muy Attila Lajos, moom mi nga xam ne mooy di EU ambassador to the Gambia, moom si boppam wax na ne fiilut security sector reform. Dégg ngeen li nga xam ne moom la Yusufa wax. Police yi defuñ autopsie, ñu ne Keba daf doon tux taay ak ay mbokkam ak ay moromam, ñu jàppaleen. Jël nañ crédit, maanaam ndam li, ne ñoom ñoo jàppa ñaari police officers yi wala Lamin Tarawale boog bi nga xam ne suspect nañ ko wala yaakaar nañ, am nañ gom-gom ne moom moo rey Keba, jàppa nañ ko. According to li Yusuf wax, mu ne xariti Keba yi ñoo def seen gestu, seen saytu kisi-kisi ba mujjee gis ID card yi Lamin Tarawale mi nga xam ne moom lañ suspect ne moo rey Keba. Fenal nañ leen ci lim wax ne police PRO bi ma doon call léegi muy Lamin Njie, fenal na leen ne leen Keba dinañ ko yóbbu, Lamin Tarawale dinañ ko yóbbu court. Gannaaw bi nga xamee ne bési ajjuma bi mu demoon gisi ko moom Lamin Njie, moom Yusufa mi, police PRO bi xamal ko ne lundi, altine dinañ amal Lamin Tarawale court. That same ajjuma ñu yóbbu ko court. Lan la ñoo nëbba? Gis nga, lii dafa am solo bu baax a baax a baax. Ñu ne wecceeku am na nag, li doy di propel, it is a fact. Am nañ regime change waaye amuñ system change, it's a fact. Système bi dafa war a wecceeku. Su fekkee ne ñu war a aar réew mi, ñu war a aar doomi réew mi, ñu war a aar alali doomi réew mi, ñooñu ñooy faagaagal doomi réew mi, kon ñooñu war nañ koo seetaat, loolu war nañ koo seetaat Gambia bu baax a baax a baax. Attila Lajos lan la wax? Ki nga xam ne moo yore EU, di European Union ci Gambia. Yéen ñiy seetaan ci Facebook, comme ni ma leen ko waxee rek, su ngeen buggee gis these images, mun ngeen a dugg ci suñ YouTube channel bi, muy link biñ pin foofu noonu, nga xam ne share nañ ko. Di ngeen gis maa ngi share Attila Lajos bi nga xam ne moom la wax, Standard Newspaper publish ko on the 29 of July. Muy weer biñ génn nii, daanaka 2 semaine, 3 semaine ci gannaaw. Ki nga xam ne moo toogal European Union ci Gambia jot naa gaaral i kàddu. Mu ne 3 years on, no visible reform of SSR, muy security sector reform. 3 years, 3 at, security sector reform demut ci réew mi bu baax. Almost 3 years have passed since the launch of an ambitious security sector reform, SSR program, but it is hardly felt anywhere in the country, the EU ambassador chastised. Daanaka fen ci réew mi, 3 at jot na bi nga xamee ne taxawal nañ mbootaay gi nga xam ne moo war a gestu Security sector bi, gannaaw bi nga xamee ne former président Yaya Jammeh jël na security bi def leen am nooni askan bi, jël na leen def leen moom bosam, jël suñuy soldaar ak police ñu koy dem di beyal si toolam yi, jël leen ñu dem di ko liggéeyal ci jaayekaay mburóom yeeg palaasam yi, jël leen ñu ko reyal askan bi ci liñ gis ak li ñoo dégg ci TRRC bi, jël leen ñuy toocoo xale yi, di réeb am jigéen ñi, lu bari ñu koy def ci biir dëkk bi, dooleel loo ko woon moom Yaya Jammeh. Adama Barrow su ñëwee, ñu ne soldaar si ci lii lañ doon dunda, ñu bari si ñoom, there was nepotism, there was favoritism, there was tribalism ci biir security bi. Foog nañ ne su Adama Barrow ñëwee dina wecc lii. Génnee Ousmane Badji nag, def fa Masanneh Kinteh, taxut ñu ne dox na. Génnee fa ku amee woon interior, fàtte naa sax kan moo ko mujjee amee balaa Yaya Jammeh di lii, bañ reshuffle cabinet bi, replace kook Mai Fatty, after ñu replace kook Mballow, taxut ñu ne security sector am na. Génnee fa IGP bi, taxut ñu ne security sector reform am na. NIA mi, NIA ba tey ñi fa nekkoon di def seeni mbir ñu ngi ci biir système bi ba tey. Suñ nekkut biir NIA, ñii ñu ngi ci police bi, ñii ñu ngi ci soldaar si ak yeneen place. This is not a joke. Lii du yëfi caaxaan. It's the life of the citizens that is at stake, that is at risk. And it's about time ñun Gambians yi ñu xàmmee ràññee. Comme ni ma leen ko waxee, ku nekk na nga xam nguur gi ñu ngi leen a ñaax pour ngeen jóg. Share leen these audios, share leen these videos. Li nga ci jot a jàngatee, li nga ci jot a for as tuut, li ma si jot a for as tuut ci xam-xam bi nga xam ne Keba génnee na ko fi, naka am Flex génnee na ko fi, wala Mr Sambu génnee na ko fi, wala kii nga xam ne Yusufa moom laa waxtaanal, lim fi génnee ci xam-xam ak li ndaw li nga xam ne man jot naa ko see yokk wala koola si, suñ ko bàyyee xel, ñu partagé ko askan bi yëpp, ku nekk di nga xam lan mooy sa wareef, ku nekk dina xam lan moo nekk di dox ci réew mi ci jamono ji nekk nii. Ndax loolu mooy li war, dañ war a xàmmee ràññee. Kon Attila Lajos mu ne 3 at mu ngi ci réew mi bi président Barrow jëlee ba tey, ba tey jii ci biir réew mi mënuñoo feel security sector. President Barrow's government launched the program in 2017 to create an efficient and accountable security sector after its personalization and polarization by the Jammeh regime. 2017, bu nguuri Adama Barrow jëlee over in December 2016, 2017 dañ commencé programme bi ñuy wax security sector reform pour ñu segga yëf yi, make sure suñ security bi muy soldat yeeg police yeeg ñi amee kaaraange réew mi accountable nañ. Ban accountability moo fi am su security bi reyee supposedly Keba Secka, di jàppa nit ñi di dóor, jàppa nit ñi di tëj, detention without trial, regardless of their crimes? Dañ war a try nit ñi. Loolu la luwaa wax ci dëgga-dëgga. Mu continuer ne la, but Attila Lajos feels not much has changed since its launching. Feelut ko, yëgut ko, dundut ko. Ki nga xam ne moo fa toogal EU, lan mooy firnde bi? Mu ne, the Gambia is changing, but almost 3 years has passed. Yet to date, there has been no visible reform of the security sector. Attila mooy wax de, du man. Ki toogal EU Gambia, Attila Lajos mooy wax de. Mu ne the Gambia is changing, but almost 3 years have passed. Yet to date, there has been no visible reform of the security sector. This is not me talking. This is the EU ambassador to the Gambia. Mu ne security sector reform should not be restricted to the leaders of the security forces, nor to the government. It got to be visible nationwide. Indi waa ECOMIG ñu toog di garder président Barrow, wala jël kàngaami soldaar si yóbbu leen ñuy garder président Barrow ak nguur gi, ministers yeeg yeneen state officials yi. Te ordinary people bi feeluñ ko, kon amul njëriñ. This is not me talking, du Pa Ousmane ay wax de. Attila Lajos, yéen a ngi jàkkaarloog mbindami, Ñi seetaan on YouTube, yéen a ngi jàkkaarloog mbinda mi li may wax. It's not my words. It's not my words. Su fekkee ne tey la rape gi gën a bari ci réew mi, su fekkee ne tey la robbery gi gën a bari ci réew mi, agresseur yi, dogaale gi, su fekkee ne tey lañ gën a mun a jam ay nit paaka ci biir réew mi, duma ko sax tayalee. Su ma paree ci Attila, dinaa leen wan benn image which supposedly was at Brikama Health Center. Ngeen gis kooku loxo bi niñ ko coxatee, niñ ko coxatee ay sàcca. Su fekkee ne dogaale gi tey la gën a bari, su fekkee ne nit ñaa ngi réer left and right, su fekkee ne ab sëriñ mun naa rey xale bu jigéen ba pare jël yaramam bi dogat dogat ko, dugal ko si mbuus, jox ko taxi driver ne ko mu yóbbul ko pour dem sànni ji ko. Kon fan lañ fiilee security sector bi? The presence of ECOMIG, lan la am ECOMIG seen ñëw ci réew mi? Besides su amee ay citizens yu génn pour ñaaxtu seen wareef, pour wax ñoom li leen naqari ci réew mi, su ko defee nguur gi génn si, ECOMIG génn si, ñëw jàppa ci pour defuse situation bi. Ndax loolu moo tax ñu ñëw? Ndax mënuñoo ko aar réew mi, ñu feel ko from the grassroots level or at the grassroots level? Nañ leen bàyyi caaxaan gi, nañ leen ibbi suñ bët yi. He was addressing lawmakers at the Nana Conference Hall in Kanifing, where the Geneva Center for Security Sector Governance, DCAV, completed a 5-day training for National Assembly members on defense and security of the National Assembly on legislative analysis and budget scrutiny. Suñ defarkati luwaa yi la doon waxal ñii de. Kii de amul lum fee ragal, amul lum fee sikki sàkka. He was talking to our lawmakers, ñiy defar luwaa yi. Ñooñ la Attila Lajos, the EU ambassador to the Gambia, doon waxal, di leen fàttali ne 3 at a ngi nii ci réew mi, security sector reform is not felt anywhere in the country. He said lawmakers serve as a focal point for public attention on defense and security issues. Ne defarkati luwaa yi lu njëriñ bu bari lañ am, wala seen njëriñ lu bari la ci gannaaw bi nga xamee ne ñoom war nañoo nekk ñoo xam ne dinañ defar ay loi for public attention on defense and security issues. Defense and security issues. Aaraange réew mi, kaaraange réew mi, looloo leen tax a jóg de. Mu ne leen, you, yéen lawmakers yi, provide critical information, you provide critically important means through which awareness, understanding and trust can be enhanced between the electorate, parliamentarians and the executive. Mu ne leen ne yéen maxaama mu rëy ngeen taxawee pour gindi askan wi, pour xàmmeeloo askan wi, pour help askan wi, jàppale leen pour ñu understand, pour ñu ràññee, ba pare pour ñu óolu, am kóolute seen diggante ñoom ak politicians yi, ñoom ak executive bi, muy ñi nga xam ne ñoo toog ci boppi nguur gi, jiite ko di président Adama Barrow ak cabinet ministre am yi ak ñeneen ñi nga xam ne ñooy liggéey ci réew mi, muy civil servants yi ci gàttal. Different government departments ak parastatals yëpp ci lañ bokka. Ñoom la doon waxal. Supporting the National Assembly Committee on Defense and Security to assume this role to its full potential is a core objective of European Union in the Gambia. Mu ne pour jàppale National Assembly bi, muy député yi, pour li nga xam ne moom mooy seen wareef, pour ñu mun koo doxal. Mu ne loolu lu am solo si ñoom la, ñoom loolu luñ gëm la ci European Union. He criticized further the ongoing drafting of the National Security Strategy and the SSR, saying they lack the required political direction for the process to be effective, accountable and sustainable. Du ñuy laaxalaaxal de. European Union ñu ngay joxe xaalis bu bari to Gambia, jox nañ ñu xaalis bu bari so far. Léegi tey ñu commencé di jàpp seen loxo. Waaw, ndax su demee ba ambassador bi wax lii, he will write a report and he will report those things. Te su joxee report bi ñu dugg ci tuxi duna, kon xaalis bu Barrow doon coow yëpp, li gars yi doon am xajaane 1.4 billion bi yëpp ñëwagut, te am na nu mu demee as lëf dina ci ñàkk a ñëw de. Lu bari lu takku nag mun naa ñàkk a ñëw.
Ngir suñ demee ba feel ne li ñuy joxe xaalis bi, li tax ñuy joxe xaalis bi nekkul di dem ci loolu, wala gisuñ political will ci li mu wax. Nguur dafa am nu moo doxee. Soldaar si, political will bi dafa am solo. Nguur gi dafa am loo xam ne dañ ko war a def ñoom seen boppa. Dafa am taxawaay boo xam ne dañ ko war a taxaw ñoom nguur gi. Président bi dafa am kayit yoo xam ne daf ko war a lii. Certain things su fekkee ne feel na ne favor wuñ leen rek, they will not make it happen. Te ma delluwaat ci li ma waxoon, foofu lañ war a delluwaat, mooy ne nañ put our selfish syndrome aside. Ku si nekk na nga gis réew mi njëkk a tegee sa boppa boor. Te ñi ci boppi nguur gi nag jamono ji, seen boppa, seen teraanga ak li leen a yóbbu kanam lañ jël jiital ko instead of the general interest of the masses. Mooy tax masses bi di génn di ñaaxtu, mooy tax askan bi di génn di xeex, mooy tax askan bi di génn di def yu bari. Wax nañ fi yëfi black market, wax nañ fi yëfi boy yi jaay taay. Soo gisee ñu dugga ci, boy yu bari ñu ngi la argue ne amuñ liggéey, they don't have employment, ñu ngi toog ci mbedda mi. Am boy yi su ñoo def business war nañoo dem register ko, yes, waaye suñu register business dem toog ci biir marché bi, kan mooy dem fekk leen foofu pour jënda? What can the government do to engage the youth to make sure indil nañ leen a more productive setup? Seen livelihood is at stake. Mooy tax boy yu ndaw yi di génn di dem sàcc, di ñëw di ko jaay, ñu mel ni Ousmane Dabo, comme ni ngeen ko waxee, ñoom police yi ak ñeneen ak ñeneen. Create something for the young people. It should be felt across the board. Suñ ne change dafa am, suñ ne di New Gambia, New Gambia ñëpp ñoo ko war a feel. Gambian si nag, ma fàttali leen, fàttali suma boppa, gindeeku leen, ngeen bàyyi, ñu bàyyi politiciens si di ñu nax, di ñu ñëw wax wax yu rëy, suñ fa toogee fàtte ñu. Sànnil ma karta ma gën la mooy politique yi Africa, politique yi Gambia. Graduate leen from loolu. Dama la sànnil karta pour man suma life wecceeku. Sànniluma la karta pour yow nga dem tekki. Sànniluma la karta pour nga jël sa njaboot gi. Moom président Barrow, doomam gaa ngi suñ Seattle gii fi ma dëkka, fii la doomam bi nekka. Can you imagine? Ndax kooku dina doon mun a ñëw fii su nekkutoon président Barrow? Waxuma ne du am de, waaye du nekk ci jamono jim fi ñëw. Te from information bi ma gather, one of the most expensive neighborhood it fa la dëkkee. Kon Gambian si, nañ leen bàyyi politiciens yi di ñu nax. Sànni luñ ko karta pour mu indi jabootam gi fii. Sànni luñ ko karta pour muy tukki weer wu dee mu génn dëkk bi am fu mu dem. Sànni luñ ko karta pour mu nekk di tambambalu ci àdduna bi. Sànni luñ ko karta pour ñun suñ life gën a miserable, ñun ñu gën a torox, ñun ñu gën a sonna, ñun ñu gën a yiis. Dañ ko sànnil karta pour mu def suñ life mu better, pour suñ dundu dem kanam, pour suñ dundu yokku, pour suñ wérgu yaram gën a yokku. Ku si feebar Gambia, su la Yàlla dimbale wut, feebar boobu dina la yóbbu. Little diseases, little sickness mu ngi yóbbu life te nit yi. Pour conduct yenn test yi, munuñ koo def ci Gambia. Pour def yenn procedures, operations, munuñ koo def in Gambia. Wallahi billahi, démba moo si mujjee. In fact, not démba. Right now, as we are speaking, just 10 minutes ago, I had a call that I rejected on my WhatsApp. Somebody koo xam ne mu ngi sàkku ndimbal ndax doomam ji dafa sonna, dafa lakkoon, loxo bi xaw a jéggi dayoo. Dem na si lopitaan yëpp Gambia, right now Dakar la dee dem di fajoo. She needs help. Fan yii di ngeen gis ñu post ko, ma yónnee njaboot gi pour ñu dem am naka team bi pour ñu dem vidéo ko, pour mu wax ak askan bi, sàkkuwaat ndimbal, ndax sàkkuloon nañ ko ndimbal in the past. As we speak, niki démb am na kuñ ma send koo xam ne botam bi dafa yàqu, koo xam ne send nañ ma report bi from the medical board ne munuñ koo faj in the Gambia. Dafa soxla ndimbal abroad. Ñu ne ma createal leen GoFundMe account pour ñu lijjanti loolu. This is the order of the day with us. Why should it be our responsibility, ñun Gambian Talents? We take pride in supporting in the little ways that we can without waiting for the government. Xaaruñ nguur gi. Luñ mun a def, ñu ngi koo def. Suñ mun amee suñ dërëm jox leen, suñ munee fay suñ paas, jël suñuy equipment, jël suñ crédit, dem ba si seen kër yi, fekk leen foofu, vidéo leen, laaj leen, wan askan bi ñe kii kat mu ngi sonna, lii moo ko dal, pour am ku leen dimbale, am ku jógee fële bitim réew mun leen a jàppale, faj leen, wala ku leen yónnee dërëm, 2 dërëm, dollar, 2 dollar, 5 dollar pour ñu yóbbul leen pour faj leen, dinañ ko def. Ana Fanta Konjira ku jógee Bansang, réer na fi ay few months ago. You saw when we championed that campaign. Ñun luñ mun ñu ngi ko def, xaaruñ leen yéen nguur, waaye loolu seen wareef la yéen.
Suñ toogee ba askan bi di yaakaar si ñun because amuñ proper hospitals, kon ngeen war a xam ne the lives of the people are important. The property of the people should be safeguarded. Ma dellu si waat si Attila Lajos pour jekkali kàddoom gi. Working with DCAV, I hope you have identified the standing committee's goals for the coming years, he stated. Bi mu waxee loolu ba fàttali gaay, ki nga xam ne mooy deputy speaker bi di Momodou LK Sanneh, si la tontu moom it. Deputy Speaker and Chairperson of the Standing Committee on Defense and Security concurred that there was no proper oversight on the security sector during the 22 years of dictatorial regime of Yaya Jammeh. Foog ñu delloowaat ñu ci nguuri Yaya Jammeh rek. Moom Mr Sanneh, deputy speaker bi, mu ne there was no standing committee bi on security, nekkutoon in effect, nekkuñ woon di liggéey. Kon ñun 22 years suñ National Assembly bi dañ leen doon fay xaalis, lan lañ doon def? Su fekkee ne yéen committee boobu ngeen responsible, yéen yéen a war a saytu yëfi kaaraange réew mi, yéen yéen a war a saytu lépp loo xam ne dafa am pour def with defense ak security ci réew mi. That was not functioning. There was no oversight. Nekku leen woon di gestu ñooñu, nekku leen woon di seet ñooñu. There was no accountability. Mu gaaw na pour wax ko ne 22 years of Yaya Jammeh, but how about the 3 years of President Adama Barrow? Yéen bu ngeen toogee ba tey, what accountability is there? Ñu seet lan la wax, lum continuer. Mu ne this committee was one of the most dormant committees in the National Assembly. This is the Deputy Speaker of the National Assembly talking, you know, not man. Kon li ma leen a wax, ndax security sector reform am na, ndax changes am na ci réew mi, besides ne wecci nañ Masanneh Ceesay, replace nañ Ousman Badjie with Masanneh Kinteh, replace nañ IGP? Gis nga, nañ leen bàyyi caaxaan. We have a nation to build. Ku munta liggéey, na nga joxe lenge yi. Mu ne dafa dormantoon, even though it had all the power needed to perform oversights as provided in section 109 of the 1997 Constitution. Am nañ doole ji, ñoom National Assembly bi, oversight committee bi, am nañ doole ji pour perform oversight function, mooy pour gestu, pour seet, pour kisi-kisi, pour hold security bi accountable si seen action si. He added, "I believe with this training, we will be able to transform the security sector of this country by making it more accountable and transparent to the citizenry through the National Assembly." Su ngeen ko defee, def ngeen li leen war. Su ngeen ko defut, bàyyi ngeen li leen war, drop ngeen lenge yi, joxe leen lenge yi, ku mun a dawal mu dawal, joxe leen baar bi, ku mun a dawal dawal. It's about time ñun citizens yi ñu ubbi suñ bët yi, suñ lawmakers yi. 3 years into governance si la ñoo door a toog di wax ne jàngee nañ ci lii. Mooy li ma wax rek, it takes di tubaab pour mu jógee fële ñëw nañu fiiluma lii. Ñoom si dëgga-dëgga fiiluñ ko. Mooy li tubaab bi wax rek, li Attila Lajos wax ne warta em ci nguur gi. Just because ñoom ñi ci kaw, mais bi jox nañ leen kaaraange, jox nañ leen security, ñoom seen dëkkuwaay yi kenn mënut leen a am gaañ foofu. Seen dëkkuwaay yi kenn du leen mun a rey, seen dëkkuwaay yi nit du leen gaaw a faagaagal. Dina am ñeneen ñooy rey, dina am ñeneen ñooy sonal balaa ngaa jot si ñoom, balaa ngaa àgg si ñoom. Hey, man ordinary citizen bi dox dee, ku amul moto wala nga amee sa kër in the heart of Farafenni, in the heart of Ebo Town, in the heart of Bundung, in the heart of Basse, in the heart of Koina. You, that ordinary citizen in the heart of Brusubi, that work so hard for your property, that work so hard for your living, nga toog, keneen ku la jaay sey ndey, out of desperation or whatever, kooku ñëw agressé la, kooku ñëw téye damma say laaf, kooku ñëw téye la di la jam paaka ngir nangu sa bagage. Ñoom, before ñu jot leen, dina am ay nit yu ñoo jot, dina am ay police officers yu ñoo jot, ay soldats yi ñoo jot, ñoo xam ne ñooñu dinañ leen aar, ñooñu, ñoom ñooñu dinañ ut reinforcement pour ñoom. Balaa nga àgg si ñoom, di nga rey ñu bari wala di nga gaañ ñu bari balaa nga àgg si ñoom. Probably that is why they haven't felt it, because pour deputy speaker bi war a toog ne 22 years yi Yaya Jammeh lii lañ doon dunda, ñoom seen 3 years yi nag, Kon ñoom fiiluñ ko. Te bu 3 years yi commencé ak léegi, si lañ gën a am yu bari yoo xam ne ordinary citizens bi ñeme ñuñ ko woon a def. Time Yaya Jammeh duñ ne rey amut, waaye li ngeen a gis, state sanction killing moo gënoon a bari. Lu réew mi si boppam di def, lu nguur gi si boppam doon def, nguur gi reylu moo doon am. Tooco gi, nguur gi tooco moo doon gën a am yu bari. Right now, we are seeing ordinary citizens and non-citizens embarking and engaging in these things. Mu ne, "I have no doubt in my team as they are determined to leave no stone unturned in performing their legislative and budgetary oversight." Depuis kañ? Yan luwaa ngeen taxawal ngir kaaraange réew mi boobu ba tey? Yan luwaa yan ngeen taxawal pour gën a protect askan wi? Yan bad laws ñoo fa nekkoon yu empower woon soldat seeg ñooñu boobu ba tey? Most importantly, ma fàttali leen indemnity bill bi, indemnity bill bi, April 2000, April 10 and 11, fàtte wuñ ko de. Biñ faagaagalee xale yi, ñu set up commission of inquiry. Commission bi génn waxtaan ak askan bi, ne publish report, ne report bi lii ak lii ak lii ak lii ak lii moo war a xew. Dañ dem si National Assembly bi, ñu pass a bill di ñoo ooyee indemnity bill. Duma ko fàtte because this was our time. Duma ko fàtte because we were going to school at the time. Indemnity bill boobu lu mu def mooy empower ñi nga xam ne ñoo reyoon askan wi, ñi rey students yi April 10 and 11. Ñu ne any soldat wala security officers yi ñiy génn di dem di perform seen duties, ñii dem di def seen liggéey, in the process of performing that duty, suñ reyee anybody, luwaa baalal na leen, luwaa jéggal na leen. They have been indemnified. Ñu pare backdate ko. Dañ ko backdate de, emuñ foofu de, dañ ko backdate pour mu cover ñooñu. Góor gi Mbuub mi tey jiite anti crime unit, si ñooñu la bokkoon, ñoo doon fagaagal xale yi, ñoo doon dóor xale yi, and all of the things that happened April 10. Góor gi Mbuub was in the center of that. Tey kooku moo jiite anti crime unit. Ñi nga xam ne ñooñu ñoo rey xale yi, ñi nga xam ne ñooñu ñoo fetel xale yi, ñi nga xam ne ñooñu ñoo dóor xale yi April 10, ngeen jël kooku def ko mu jiite anti crime. Golo du bàyyi éeg waay, golo du bàyyi éeg. No wonder ñuy accuse anti crime of brutalizing the people. No wonder ñuy accuse anti crime of brutalizing the people. Kon lii lu am solo la Gambien si ñu ibbi suñ bët yi, lu am solo la Gambien si ñu bàyyi suñ xel, lu am solo Gambien si la pour ñu xàmmee, ràññee, xam ne kat this is not a joke. The country is at a crossroad. Jamono jii nii dañ war a ibbi suñ bët yi. Yéen ñiy liggéey ci security bi, ñu ngi leen a ñaax ngeen understand. Yéen ñiy liggéey ci security bi, ñu ngi leen a ñaax ngeen ràññee, xam ne dëkk bi ñun ak yéen a ko bokka. Su ngeen ko yàqee, seen boppa ngeen ko yàqal. Seen yaay yeeg seen papa yi fa lañ nekk de. Am naa ay mbokki soldaar, am naa ay mbokki police, am naa ay mbokki para. Ñun ñëpp ñoo bokk jógee benn place. Si suñ kër yi ngeen jógee. Su leen président Adama Barrow def looyee anything, whether ci boss yi nga bokka wala ci ordinary security forces yi nga bokka, men yi nga bokka, suñ la def looyee anything, gis ngeen li xew ci TRRC bi de. Presidents come and go, the country stays. Ñun ak yéen ñooy ay neighbors, ñun ak yéen ñoo bokka, ñun ak yéen ñooy dëkkandoor, ñun ak yéen suñ njaboot yi ñooy ànd di def lu nekk, suñuy service ngeen a soxla. Kon nañ leen ibbi suñ bët yi. Fan la tënkee moom Mr Sanneh? He praised the EU, which funded the training, for equipping members with the requisite skill and knowledge in legislative drafting and budget scrutiny on the security sector. This will promote and strengthen the democratic participation and oversight on the security by the Standing Committee on Defense and Security. It will take the European Union to come and do this. For the longest, where were we? Where is our government? It's very important ñu bàyyi suñ xel. Kon ni ma leen ko waxee, security sector reform is going on in the Gambia. Gis nañ gaay every 2 weeks or so ñu am a retreat. Dinañ dem Kanilai, dinañ dem Sindola, dinañ dem State House. They are going to different places. But what are they achieving during these meetings?
What are they doing at these places? Very good question to ask. Very good question to ask. The Minister of Justice, Ba Tambadou, cannot be out of this. We will weigh in on that with the junglers, the arrest of and detention of the junglers. Ñu jàppaleen all these years. Reality is, luwaay réew mi wecceeguñ ko ba tey. Te luwaa bi lim wax, comme li ñoo claim si ñoom Killa Ace nii, ñëpp a ngi naan free Killa Ace, free Killa Ace, free Killa Ace. Yes, it's a fact, ñoom Killa Ace dañ leen war a bàyyi within 72 hours. Waaye junglers yi tamit, biñ leen jàppee, luwaay réew mi dafa wax ne dañ leen war a bàyyi de, dañ leen war a charge within 72 hours. They did not charge them. Charge uñ leen within 72 hours. Almost 3 years ñu ngi leen jàppa. They needed to have been charged. Now, ndax dëkk bi am nañ the prerequisites? Ndax dëkk bi am nañ jumtuwaay yi, am nañ matériel yi, am nañ matuwaay yi pour suñ bàyyee ñi junglers yi ba duñ daw génn dëkk bi? One, ndax réew mi am nañ matuwaay yi pour continuer di leen monitor 24/7? Two, were they a security threat and a security risk to the country at the time? Three, yéen ñëpp réeréewu leen mbir ne valuable information la junglers yi share ci week wala weer biñ nekk nii. They continue to testify and we hear their testimonies, and it is so crazy. It is so crazy. Dañoo dégg gaay di wax, you won't believe ne this happen in Gambia. Over the years ñu ngi koo jiiñ rebel Casamance yi, ñu ngi wax ne Yaya Jammeh ay foreigners la doon indi, ñooñu ñoo doon ñëw di rey suñ nit ñi, di tooco suñ nit ñi, di toroxal suñ nit ñi, ne Gambia néegut pour def yenn yi. Hey, ñiñ fi appuyer yëpp ay Gambians lañ, ay Gambians lañ, born and raised. Ku nekk ci ñoom Gambian villages lañ jógee, Gambian towns and cities lañ jógee. Jàppa junglers yi lu waroon la, arrest leen because am nañ suspicion, lu war la. Lu lëndëmoon ci xoli Gambien si lu bari reer na through the TRRC. Family si xamutoon li dal seen njaboot, kana rey seen njaboot, naka lañ reyee seen njaboot ak everything, mu ngi génn léegi, is coming to the light. It's important ñu bàyyi xel loolu. So kon jàppoon junglers yi lu am solo la, waaye they have a right, and the right mooy lan? Ne dañ leen war a bàyyi after 72 hours su dee charge uñ leen. Dañ leen war a charge, ñu provide leen with bail, ñu monitor gaa yi, seet seen situation, li nga xam ne moom la gaa yi def. Waaye ndax réew mi am na di potential? Ndax réew mi am na di capability? That's the million dollar question. Ndax réew mi am na di capability pour monitor junglers yi 24/7, pour toppa junglers yi, jàppaleen fuñ dem ñu toppa seen gannaaw? Ndax am nañ ay monitoring bracelet yoo xam ne moom lañ leen a defal seen tànka? America fii kenn ni dul pour toppa la. I was there at some point bi ma amee immigration problem, wax naa ko ay yooni yoon, dañ ma defal monitoring bracelet suma tànka bi. Kenn ni dul pour toppa ma anywhere. Bracelet bi was speaking for itself. Foo ma gis, I was with that bracelet for 9 good months. Anything, foo jéem a dem, they know it. Soo ko buggee dog wala nga jéem a def leen na, it knows where you are at any point. Dama toog ñu call ma ne gis nañ ne yaa ngi place sangam, xaar ñu foofu, ñu ngi ñëw léegi nii, léegi nii. I have to sit there and wait. Kon lii mooy loo xam ne lu am solo la, luñ war a bàyyi xel. Suñ dëkk mu ngi tollu foo xam ne du yëfi caaxaan, and we need to be able to understand. Ñu ngee coow, ok, nañ bàyyi junglers yi, waru ñoo bàyyi junglers yi, seen right la pour ñu bàyyi leen doo. Loolu ñu ko coow, is important pour ñu bàyyi xel loolu. Seen right la pour ñu bàyyi leen. Ndax réew mi am na security wala amul security is a different story, waaye seen right la pour ñu bàyyi leen, ñoom junglers yi, ñu monitor leen. Naaw suñ leen bàyyee nag, du lu neex a dégg at the end of the day. Ba Tambadou, we hope he will do the right thing. Moom mooy the security advisor of the government. Ñu ne leneen luy tax, lu tax ñu bàyyi leen mooy pour encourage ñeneen, mooy pour encourage ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci yëf yi, mooy ñi nga xam ne ñooy yeneen junglers yi pour ñu ñëw wax. Loolu is normal.
It will help them pour ñu am information, pour ñu xam truth bi nga xam ne moom lañ bugga. Ñu seet, soo bàyyee ñetta, nga ñëw am 300 ñoo jàppa, because ñetta ñooñu wax nañ. Su ñetta ñooñu waxutoon, ñu bari dafa métti. Ndax gis ngeen Malick Jeng bi mu showcase si TRRC bi, dégg ngeen lim wax, mu ne ki nga xam ne mooy Malick Jatta dafa foogoon ne kooku su ñëwee du wax, moo tax moom mu doon deny involvement ak lim def. Dafa foogoon ne Malick Jatta du wax. Su Malick Jatta ñëwoon noppi, kon Malick Jeng am na ndam, because lim foogoon moo doon am. Moom it su ñëwee du nangoo wax. Su Omar A. Jallow noppi woon, oya, ndekoon jamono jiñ toll nii, the same thing will happen, we would not know. So to free these people ak Lamin Colley too, Mr Jarju tamit, actually Jarju la ndax Colley, the other guy, Lamin Jarju or something. If these people haven't spoken, lu bari duñ ko xam tey. Dégg ngeen seen story si nim corroborate, ñu bari si ñoom seen participation, dégg ngeen ko. Gars yi jaay nañ ñeneen ñu bari ñoo xam ne bokk nañ ci. Dégg ngeen Oya mu ne Malick Jatta moo ko sell out, moom Malick Jatta moo ko lifin, moo ko identify. Kon it's very important pour ñu xam from these people. Bàyyi ñetta, of course, nekkul ne dañ leen bàyyi permanently, ñu dem doxi seen soxla yaataa yimbe. Bàyyi bi, the law will take its course. TRRC bi process la. Su TRRC bi demee ba jeex, ñu joxe seen recommendation, ñoom seen xalaat, liñ foog ne noonu la réew mi war a demee when it comes to the reconciliation process, when it comes to reparation process ak yooyu noonu yëpp, ñoom dinañ joxe recommendation. Suñ ko joxee, den nguur gi ñëw jël seen matuwaay. Prosecution will take place, court dina am. Ñi carry the greatest burden will pay the price at the end of the day. These people carry out this thing. Soo leen dégloo, yërëm leen. Ñu bari si ñoom, not even a house did they have. Few privileges yi gars yi doon enjoy yu ndaw rek moo tax ñu def loolu, jël life nit nekk the order of the day, the hundreds of people that they killed just like that. Su Yaya Jammeh continué woon Gambia, leneen la ñoo wax for the next 5 years or 10 years. Ndekoon leneen la ñoo wax. If Yaya Jammeh continued in the Gambia, ndekoon leneen la ñoo wax for the next 5 years. If he was to become our president, ndekoon leneen la ñoo wax seriously, because this is not a joke. Du yëfi caaxaan di rey ay nit sanctioned by the state. Pour dellu si waat si suñ topic of discussion bi ma leen doon wax ci gannaaw, ne leen we continue to see what happened in Gambia right now. Yéen ñi seetaan si YouTube bi, you will see the image I am showing you. Du yëfi caaxaan. Click leen on link boobu noonu, ngeen gis image bi ma wone YouTube. Yéen ñi seetaan, ngeen xam ne lii du yëfi caaxaan. This is not a joke. Du yëfi caaxaan. Ngeen gis image bi, ngeen gis waa ji loxoom bi. Kii lii Brikama Health Center la xewee, ci lopitaani Brikama bi fa la lii xewee. Kenn ko doon bugg a sàcca, kooku moo ko dugal ci tuuxi duuna gi. Ngeen seet kii niñ gasee loxoom bi. Ngeen seet kii niñ gasee loxoom bi. Is this what we want to settle for in Gambia? Security sector reform, with all the support, is not felt by the masses. Nit ñaa ngi sonna, nit ñaa ngi jaaxle, nit ñaa ngi jaxasoo. Police yi brutalizing people. Not only are they beating them up or torturing them, waaye suñ demee ba ku mel ni Lamin Tarawale allegedly war a rey ku mel ni Keba Secka, moom ak colleague am bi, something is wrong somewhere. Police yi seen responsibility mooy ñu aar askan bi. Comme ni ma ko waxee rek, if you click on that link, you go to our YouTube page, you will see the video that I am showing you live and direct. Di ngeen gis video bi, naka picture bi rather. This is not a joke. Lii few days ago la xewa. Gis ngeen lii, August 15 lañ ko post. Tey la lan? August 18. 3 days ago lañ post lii, this picture. This is fresh, this is brand new. Kaaraange réew mi is at stake. Kon Doomi Gambia, nañ leen ibbi suñ bët yi. Doomi Gambia, nañ leen ibbi suñ xel yi. Doomi Gambia, nañ leen pare pour liggéey. Doomi Gambia, nañ leen pare pour yóbbu réew mi kanam. Nañ leen put our selfish syndrome aside, ñu liggéey together pour try pour yóbbu réew mi kanam, because suñ ko defutee, ñu ngee nax suñ boppa bu baax a baax a baax a baax. Suñ ko defee, def nañ lu ñu war. Suñ ko defutee, betray nañ a trust, betray nañ suñ boppa. It is important. Gambia sunu Gambia la, ñun ñoo ko moom. Li may wax rek, ëpp na waar mat na tool. Nga jàpp fii, ma jàpp fële, ñu ànd a ŋànk wañaaru ba dang fi tànde ko ba jeex tak pour yóbbu réew mi kanam. Security sector reform dafa am solo. Kon Inspector General of Police, maa ngi wax ak yow. Minister of Interior, maa ngi wax ak yow. Police PRO, maa ngi wax ak yow. Ibbi leen seen bunta yi, ngeen jox lenge yi young people bi, ngeen déglu askan bi. Suñ waxee, ngeen déglu leen. When the people need permit to protest, give it to them. When the people need permit to protest, give it to them. Waxtaan leen ak askan bi, jox leen askan wi liñ bugga. At the end of the day, su ko defee jàmm ne ñooy. Comme ni ma ko waxee, this is not a joke. This is not a joke. Waa Brikama Area Council, dégg nañ liñ wax ci seen police brutality bi, seen encounter with the police, li nga xam ne moom lañ jot a def keroog, dégg ngeen ko. Kon ñu bàyyi xel loolu, xam ne lii du yëfi caaxaan. This is not a joke. Ñu déglu PRO of Brikama, Occupy Brikama bi, ñu seet li moo wax. Su ko defee ñu continuer balaa ñoo tàggatoo.
We went to the police on the 11th of July with our written letter, our application letter, so that we can be granted a permit to execute a peaceful demonstration in Brikama. And then before that, we have already started engaging our stakeholders. And then we spent about 3 weeks engaging and also sensitizing the people of West Coast region so that they can be aware of those reasons why we want to embark on the protest come on the 24th of July 2019. When we went there, we were intercepted and then we were invited to the office of the VP so that we can have a consultation meeting with him, with her, sorry, which we turned down. Because when we initiated this movement, we vowed to each other that it is going to be devoid of any political affiliation, so that our integrity, our dignity and credibility in this country can be assured. That is why we turned down the invitation of the VP. Because we believe that the call of the VP was political. That is why we distanced ourselves from that call. Of course, on the 11th, we deliver our letter. And then we were called after 2 or 3 days, we were called for a background check, which we honored and respected. We went, we were background checked. A lot of questions were being asked, and then we answered them appropriately. They commended us for our comportment. They commended us for our cooperation. And then they gave us assurance that you may be given a permit because of your comportment, because of your integrity. We were having that high hope that we will be granted a permit. Come on that Tuesday when they promised to call us, we didn't hear any call from the police. We wrote to them as a follow-up, which we delivered the following morning. And then upon the delivery of that letter, we were more or less ambushed by the intelligence for another background check. We complied, we respected them, and then we went into that background check process for the second time.
In that meeting, they made to us verbally that they denied us a permit. And we believe that things should be reciprocal. If we write to the police applying for a permit, I think if they are to deny us for a permit, or if they are to grant us a permit, in return, they should write to us also.
Mooy li ma wax rek, it comes back to the system change. Dégg ngeen lim fi gaaral, kàddu yim fi gaaral, duñ ki bamtuwaat, waaye li am solo la wax. Ku xool ñii, ku dégg kii ni moo waxee, xam ne ku am ñam la, xam ne ñu responsible lañ, ñu pare woon pour génn. Why make it so hard for the citizen to achieve their basic rights and responsibilities? Give them a permit, hold them accountable. Def ngeen background check, li si war a dem yëpp def ngeen ko. Jox leen gaay permit, ngeen hold them accountable, provide leen with maximum security and not set them up for failure. Su ma continuer woon lii, di nga dégg ñu ne dañ ñëw rek ñu fagagal bogo bogo leen, arrest most of seen executive bi. It's about time the police, IGP recognize and realize ne this is not a joke. Gambia ngi toog si kaw nen, ñu ngi am démocratie bi ees. People are hungry, people are angry, people are desperate, people need assurance. Kon jéema la fexe nooy def pour reassure public bi, jox leen seen gëdda, jox leen kaaraange, ñu aar leen, ñu def seen ñaaxtu, jàmm ne ñooy. Ñii liñ doon laajte, loolu ngeen mujjee def. They wanted to walk from wherever, the Jaga oil gas station to Brikama Area Council. Mujjee nañ koo def after ngeen amee standoff with them for several hours. Use leen seen xel mi. Su ma leen play along the video of the University of the Gambia, time permitted ñu, you hear them also say the same thing, ne biñ contacté Minister of Education, Higher Education, dafa nekkoon ci yoon ne mu ngee tukki, and they told him or her, "You cannot do that. Mënulooy génn dëkk bi bàyyi fi situation bi." Su génnoon dem bàyyi ko fa, xale yi def naka su dul noonu, ñu amaat beneen April 10 and 11 situation. Glad ne they listened, mu connect leen with Ministry of Interior. But that was one of the challenges. To play on University of the Gambia, you hear them talk about the challenges that they go through, going back and forth between office to office, between ministry of ministry, between ministry to ministry. This is the type of frustration that our people go through in trying to get their rights enforced, established. It's not okay. Ñiy liggéey ci nguur gi, dooree ko ci président bi, wàcce to the last person, messenger bi wala cleaner bi, they are working for you. Yéen a leen nekk di fay. Président Barrow li moo lekka, yéen a koo fay. Président Barrow courantngam bi, yéen a koo fay. Président Barrow moto moo dawal, yéen a koo fay. Tukki yi moo tukki, yéen a koo fay. Lépp lu président bi def, it's you guys paying him a lot of money, plus the per diems ak yeneen privileges yoo xam ne ak immunities yoo xam ne mu ngi koo enjoy ci jamono ji. You guys are paying for it. Soldaar soosoog police yooyu taxaw di ko aar, yéen a koo fay, yéen a koo fay. So it's important ngeen xam loolu, it's important ngeen ràññee loolu, yéen citizens yi, ñun citizens yi. Ministers yi waxi noppi, directors yi waxi noppi, permanent secretaries yi waxi noppi. Képp kuy liggéey ci nguur gi, yéen a ko nekk di fay. Cleaner beeg messenger bi, yéen a leen a fay. Kon seeni waaw lañ war a wéyee. Nañ ko seetaane suñ kër rek. Ku si am sa mbindaan wala nga am sa private sector, am sa liggéeykat, li nga ko wax loolu laa def, li nga ko wax loolu laa def. Kon nañ leen jàpp ñun ñëpp, ñu make sure ñu ngee def li ñu war. Nañ leen jàpp ñun ñëpp, ñu make sure ñu understand loolu, xam ne ñii ñoo leen fa teg. Waaye nag maa ngi ñaax citizens yi pour ñu gestu, am xam-xam, lijjanti xam-xam. Buñ toog rek ne mataga damm na, toog rek dégg ne ok, démocratie, démocratie, démocratie. Du yabaate cratie, du lu la neex def cratie, lu la wax neex wax cratie, fu la neex dem cratie. Déedéet, that's not democracy de. It comes with responsibilities. Nañ leen gestu, nañ leen sàkku xam-xam, nañ leen góorgóorlu to know facts before we act. I'll give an example. Keroog ñi génn dem kër am góor gi Mbuub lakk fa, wala ñi génn dem Serekunda police ne dañoo free boys yi ak the like.
A lot of them didn't know lan moo tax ñuy demonstrate. Soo leen laajee, non, ñu ne boy bi dañ ko jàppa, dañ ko fekk mu ngi lii, ñu jàppa ko, dóor ko 10 days, ñu ngi ko téye. They were saying a lot of things that are allegations that they don't have any facts about. Ñu bari si ñoom ndiiraan bi rek lañ toppoon. Ñu bari si ñoom because ñu ngi mer. Kon ñu ngi ñaax nguur gi ñu engage the people. Buñ di tànqamlu, tànqamlu boobu mu ngi dugal réew mi ci tuuxi duna gu bari. Su nit ñi ñëwee wax leen seen fulla ak fayda, jàppaleen ko as fulla ak fayda for them. Su nguur nit ñi ñëwee wax leen fulla ak fayda, jàppaleen ko as fulla ak fayda for them. Nguur gi yu bari nekkuñ di ko jàpp as fulla ak fayda. Citizens come and say what they want to say. Citizens come and say what is on their mind. Citizens come and say what their problems are. Ngeen dégg fànnaaw gaay yi. Toppatoo leen askan bi ak seen soxla. Ngeen xam ne askan bi ñoo leen fi teg. Ngeen xam ne soxla askan bi ñoo leen fi teg. Li askan bi bugga si ngeen war a dox. Leneen lu ngeen def naka su dul noonu, yéen a ngi betray seen boppa, di betray public bi. Loolu taxut pour ñu sànni leen karta. Lu tax ñu sànni leen karta pour ngeen make the life of the Gambian people better. Security bi, ngeen aar askan bi, aar seeni property, seeni bagage, seeni alal. Loolu moo leen tax a jóg. Comme ni ma ko waxee, presidents come and go, politicians come and go, the country stays. Gambia will remain and shall remain and forever will remain. Lépp luñ def nag tey, ñu ngi koo def pour suñ boppa. Lépp luñ def, ñu ngi koo def ngir suñu njaboot. We are betraying a trust. Our own conscience should not be clear su ñuy def yenn yi. Ñu ngi betray suñ boppa, di betray the generation after us, di betray suñuy njaboot. Xale yi nga xam ne eventually they will become the leaders of tomorrow, ñu ngi leen a betray. We should set the foundation, set the pace, set the background for them to be able to enjoy tomorrow. Pour suma njaboot, pour sa njaboot. Soo nekkee civil servant, whether soldaar nga, whether police nga, whether yaa ngi liggéey in any other government department or parastatal, be honest to yourself. Liggéeyal liggéey bi ni mu war a demee without fear or favor, without nepotism. Defal sa liggéey ni mu waree. Be honest to yourself. You took an oath. Every civil servant takes an oath. You took an oath to serve the people and serve them to the best of your ability, without fear or favor. Do so like that. Soo munutee, joxeel. Dama ko dee wax all the time. We are wasting a lot of resources. We are wasting a lot of money. We are wasting a lot of time as a people, as a country. Àdduna bi dañ ñu raw si lu bari, si lu bari. Ñu ngi continuer di wax rek, di wax rek, di wax rek. Bàyyi leen wax ji ñu war a wax, bàyyi leen wax ji ñu mun a wax. Na defkat yi def, waxkat yi wax, jëfkat yi jëf. This is very important pour ñu bàyyi ko xel. Kon dama doon fàttali suma boppa, di leen fàttali, di fàttali IGP of police, di fàttali the Minister of Interior, di fàttali Chief of Defence Staff ak député am, ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaaraange réew mi yëpp, ñu bàyyi seen xel, xam ne the country has not felt the security sector reform. Yéen ñi ci kaw mun ngeen koo feel, askan bi yëpp has not feel it, have not feel it, they haven't felt it. Kon jéem leen a seet naka ngeen a make sure yéene askan bi yëpp jàng nañ ci security sector bi, askan bi yëpp xàmmee nañ, askan bi yëpp ñu ngi koo feel. Réew mi aar nañ ko. ECOMIG dañ fi nekk forever. Sooner or later they are going to leave, te suñ demee ñu ni neen lañ fee bàyyi, ñu ni neen lañ fee bàyyi. Yeneen yi topic yi boppam la pour wax ak boys yi pour lu ñu war a def ak lu ñu war a def. Loolu topic yi boppam la. Tey security bi lañ doon waxal, police yi lañ doon edda. Lamin Njie di police PRO, based on what we are gathering, ñu ngi laa ñaax pour ngay gën a joxe facts, pour ngay gën a jox askan bi liñ moom. Dañ la fay taxpayer dalasi. Lépp looy def sa liggéey bi dafa war a set.
Warulooy am xaaj ak seen, whether like nga kii or like loo kele. I have exchanged several messages with you. Not exchange sax, yónnee naa la several messages di la jéem a engage on a lot of issues, nga ñoo dégg fànnaaw. Sa collègue bi, like I said, su nelawee ci seen office ñu jot ci, warta toog foofu di nelaw. Te yooyu ñooy cheat system bi, yooyu laay wax. Police yi war a aar réew mi, ñu war a toog seen office di bind ay am policies wala take action on things. Kooku tëdda di nelaw, maybe am na case file bu tegee si taabulam boo xam ne it's a life and death situation. Yéen seen situation is very critical. Seen situation is very critical. Maybe am na file bu mu tegu si desk am bi, lu mu war a sign wala lu mu war a binda wala fu mu war a dem wala meeting bu mu war a attend, loo xam ne it can change the life of somebody in a very positive way. There could have been a security concern for the whole country. Loo xam ne kooku tëdda di nelaw, moom moo waroon a toppatoo loolu. Mu tëdda nelaw, su feebaree na toog kiram, ñàkk a ñëw liggéey si. Su dee feebarut, waaye daf ko neex rek mu ñëw toog di take a nap, it's not right, it's not professional. Loolu la ñu Lamin Njaay meree. He doesn't pick up our calls unless we put him on the spot. Mu ànd ak ay nit rek si lay wax ak ñun. It's very sad, it's very unfortunate. Duñ daw nag, duñ xaadi, du tax ñu babysit leen. We don't disrespect you by any means, but we will continue to channel and propel what we think is right. You are paid by taxpayer dollars and you will not be doing them any favors by talking to them through Gambian Talents to tell them your stance. The other reason, probably dañ laa gisem. We ask you the right questions that the people want to know, that you are not comfortable answering. Su fekkee ne defuloo dara, dara warul la, ni ko soosey waxee, niŋ i maŋ kuu ke, kuu te i la. Ni ko soosey waxee, niŋ i maŋ kuu ke, kuu te i la. Su fekkee ne dëgg ngay wax askan wi, su fekkee ne yaa ngi represent askan wi, su fekkee ne yaa ngi taxawal askan wi, warulooy daw dara, warulooy nëbbu dara, dara. Kon it's very important ñu xàmmee, ñu ràññee. Yéen a ngi doon déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem, soo jógee fii ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Dégg ngeen ñi ma jot a jokku fii nii. Ibbi woon nañ line si, mënuma leen woon a seen numbers yi. Ñi nga xam ne jot nañoo call, ñu ngi leen a gërëm bu baax a baax a baax. Ñi nga xam ne ñoo ñoo déglu si WhatsApp bi, ñu ngi leen ay béggee. Ñu ngi am Gambian Talents WhatsApp group. Su ngeen ñu seenee message, +1 404 593 6215, +1 404 593 6215. Dinañ leen add si groupe boobu noonu. Su ko defee, you will be updated on all the different things that are happening. If this is your first time following us on Facebook, like our page. Su dee bi mooy sa first time nga ñëw toppa si YouTube bi, like our page, subscribe to our channel, Gambian Talents TV. Su fekkee ne yaa ngi ñuy déglu si WhatsApp bi, ñu ngi lay béggee, di la béggal, di la tatagal bu baax a baax a baax. Kàddu yi, lu fi rafet Yàlla la, lu fi ñaaw si man la. Jàppale leen ñu, ndax jàppale ñu mooy jàppale seen boppa. Saay su ne ñu ngee def suñ kéemtalaay kàttan pour indil leen programme si nu mel. It's time consuming. We do a lot of background work, we do a lot of research, we put together a lot of logistics before we can bring you these shows. Plus, we have to call, and those calls are very expensive, about 95 cents per minute with the Skype credit. You can check it out yourself. Skype credit, soo demee nga seet ñaata la, nga Google ko, ñaata la per minute to the Gambia, you will see it's 95 cents. It's very expensive. Kon jàppale leen ñu su ngeen buggee pour ñu gën a mun a di yóbbu liggéey bi kanam, su ngeen buggee ñu continuer di leen indil shows yi. Yéen ñiy seetaan on YouTube, if you are watching, there is a way you can help us. Mun ngeen ñoo yónnee xaalis su ngeen a send seen remittance si képp ku si nekk America. Lépp loo donate to Gambian Talents, you can claim it at the end of the year as part of, its tax exempt, because Gambian Talents Promotion has a tax exempt status, a 501(c)(3) status, given to us by the Internal Revenue Service. So lépp loo ñu joxit, su at jeexee mun nga koo jël nga maye ko, wala nga delloo ko, nga claim ko. Kon at the end of the year, you will be giving back to the community. Di ñu dooleel pour xale yi nga xam ne ñu ngi leen a jàngal métier, ñu gën a continuer di leen mun a jàngal métier moomu noonu, muy videography, journalism ak multimedia related courses yoo xam ne ñu ngi ko jàngal xale yi. The same thing, you will be discouraging some of the things that are happening in the Gambia ak otherwise. Ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax, because soo gisee xale yi toog amuñ ci luñ jàppa, waaye ñun xale yi ñoo jàppale am nañ ci luñ jàppa. At the end of the day, yow soo jàppalee Gambian Talents, mu ngi mel ni yaa ngi jàppale xale yooyu. Dina am as tuut lu ñoo mën a def seen poche at the end of the day, loo xam ne dinañ ci mën a jëriñ seen family ba tax duñ dem di sàcca, duñ tax di tambaambalu wala di dem fenn foo xam ne dañoo dem foofu noonu pour create fa naka su dul noonu, get into crimes and problems ba tax ñu mujjee fu ñuy mujjee, police yi di leen brutalize wala whatever di happen. Kon ñu ngi leen ay mujjee bu baax a baax a baax, ñu ngi leen ay gërëm bu baax a baax a baax ci seen déglu bu rafet ak seen seetaan bu rafet. Lu tax Gambia du dem Show ngeen doon déglu, jóge fii ci Gambian Talents TV, Pa Ousmane Diouf nekkal loolu leen ci gannaaw microphone bi. Ba ëllëg incha Allah ñu indi leen li nga xam ne mooy Ñoxo Baay Show ak yeneen programme yi. Don't go anywhere.
Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Waaye naka la mooy demee fekk enente wuñ jàmm? Ku nekk bëgg a wana sa morom mel ni jën. Xam naa su desoon si yéen ni kon du nokki oxygène. Pa Ousmane, yokkal ma mic bi ndax ma mun a talk to them.
Lu tax Gambia du dem, nii lañ Sister Eva Sarr.
Ñu dem, Pa Ousmane.
No.
Pa Ousmane.
Lu tax Gambia du dem show. Every Sunday la on Gambian Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Diouf and Eva Sarr. Oh.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Lu tax Gambia du dem show. Every Sunday la on Gambian Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Diouf and Eva Sarr. Oh.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Yéen a ngi déglu Gambian Talents Radio, lu tax Gambia
Ba pare ñaanal Gambia tamit, Pa Ousmane lañ bokk.
Kairosu Properties and Investment Limited ye kenoo soto le Lamin Kerewan, 20 by 20. Jiyo be jee, kuraŋo be jee. Niŋ sunkaroo buuɲaa niŋ a la horomoo kaŋ, i be a waafi la 200,000 dalasi cash. I ka a fo miŋ fanaŋ ye mortgage, ka a domondiŋ domondiŋ joo ka taa fo kari 6, i be wo waafi la 250,000 dalasi. Kairosu Properties and Investment Limited, i be ali kontoŋ na sunkaroo la. Kairosu Properties. Link us and we make you a home builder.